Tey bu réeree, ay mbokkam bu ñëwee di la ko laaj, di nga xam fu mu ne.
Ba muy réer nekkul sama soxna di yéen da ngeen di réere mbir mbum.
Yaa ko sàgganee.
Xoolal, da ngaa dégg wax ne tel.
Yaa ko sàgganee bañ la koy jox, jànq la, yaa jël ndawam.
Waaw, mais bu ma tàggoo moom mu ñibbi seen dëkk, bu réeree, lu ci sama yoon.
Ba muy gone. Ya sa yoon a ngi ci, sa yoon a ngi ci 15.
Ku ma ci taxal, ku ma ci taxal jokko gi ma jokkoo moom, ku ma ci taxal loolu nga ma taxalee.
Yaa jël ndawam. Sa yoon a ngi ci, buñ ko waxee sa yoon a ngi ci.
Dama ne Jokko gu bari gi doon jokkoo.
Buñ ko waxul sa yoon a ngi ci.
Waaye yow ku yor sa doom doo ko woo yow.
Ndax yaa ko mujjee woo téléphone, policiers yi gis nañ ko, yaa ko mujjee woo.
Ku yor sa doom doo ko woo. Ku yor sa doom doo ko woo.
Nga ni lan?
Bu yor sa doom doo ko woo.
Mais téléphone am dafa luus, yow yaa ci doon def ay appel.
C'est Assim, man maa ko dama koy woo chaque jour, c'est Assim.
Waaw, kon boo koy woo, ba nga ko mujjee woo, fa mu nekkoon yow xam nga ko.
Saa yu ma xëyee dinaa ko woo laaj ko sama doom fu mu nekk. Su ma gontee dinaa ko laaj sama doom fu mu nekk.
Waaw, ba nga ko mujjee woo fa la nekkoon? Ba nga ko mujjee woo, ba nga ko mujjee woo, fu mu la wax la nekkoon ba nga ko mujjee woo?
Man dëkk ba la mu wuyoo, man dëkk ba la mu wuyoo.
Dëkk ban?
Ci la mu wax, ci la mu wax.
Ban dëkk?
Seen dëkk réew ma.
Non, yow say wax dafa lëndëm quoi, yow say wax dafa dafa làqatu quoi.
Dama ne lii ma li ma la wax nii moom laa xam, Moom laa xam. Boo bëggee leen boo mënoo ko fee dégg.
Bi nga ko mujjee woo, seen dëkk la nekkoon.
Dama ne bu saa yi bu ko woon dimanche day fóot di ma du appel vidéo, may gis sama doom, ñuy wootante appel vidéo, may sama doom.
Léegi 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 man comme sama xarit nga te bëgguma ñaaw ak yow, damay génn ci Lissa Tine tuuti, ma dugg ci sa carrière politique.
Waaw, dama.
Après dinaa ñëwaat ci Lissa Tine, ndax yow sa xol bi.
Foofu da ngeen di réeroo, da ngeen di réeré mbir.
Ku tudd Lissa Tine rek nga bëgg a jooy.
Dama ne nekkul sama soxna bi muy réer, bi muy réer du sama soxna. Sama ex la woon.
Te doo wax lu leer.
Ku ma ci taxal, ku ma ci taxal, jokkoo gi doon jokkoo moo tax nga taxal ma ci. Ku yor sa doom nga di ko woo, loolu c'est asim man.
Léegi yow, kàddu yi ngay waxal Ousmane Sonko, fan nga ko teg yow?
Yàlla laay wax ci Ousmane Sonko lan?
Saaga yu ñaaw yi nga dëkkee di ko saaga Sonko, di ko saaga patriote yi, naan leen da ngeen mënul dara, xamu leen dara, di xas Sonko guddi, di saaga yaayam Xadi Ngom, lu ne nga yàq ko, naan Sonko dafa dem dàmp lu ji ay kooyam fële ca Sweet Beauté.
Saagawu ma ko, dama naan saagawu ma ko.
Loolu yëpp nga waxal ko président Ousmane Sonko. Léegi lan moo waral loolu, changement bu gaaw boobu? Da ngay concurrence ak Sonko moo tax ngay wax loolu, wala yow da nga yor ay preuve ni Sonko daa demoon tëddee Adji Sarr ca Sweet Beauté? Jaru ngay naan ndox. Question yi ma la laaj yu yomba tontu la. Maa ngi lay
Léegi Soko, Ousmane Sonko suñu grand la. Man dama ko respecté beaucoup parce que man du dama koy roy ci ñaari ji ko muy fit ak gëm boppam. Waaye fit ak gëm boppam takkul ne dangaa mën mënut. Yàlla moo ko nattu, gëm na boppam, am na fit waaye mënut. Yàlla ko nattu, mënut.
Moo tax yow boo taalee sa live ay 100 personnes di la seetaan, yow doo waxee nii. Da nga doon wax Ousmane Sonko fenkat la, duulkat la, li mu wax ay fen la, dañoo nax sénégalais yi, ay arnaqueur la. Yaa ko doon wax. Maa ngi woon ci tumbaxu live bi ak sama faux compte. Yow Modou Yade, ñaari kanam nga yore. Yow yaa raw jaanu ñàngoor.
Ousmane Sonko, Ousmane Sonko Li may wax benn affaire la, li may wax benn affaire la.
Ñaari bopp ngay demee.
Man damay dàmplu ko Ousmane Sonko. Man damay dàmplu, xam naa damay dàmp ñu mel ni Adji Sarr, dañ may dàmp, xam naa leen.
Nii la Kay, nii la kay, nii la lii nga doon wax.
Yaa ngi may dégg?
Waaw.
Ku mel ni Adji Sarr dañ may dàmp, man xam naa leen.
Léegi ñu juboo, léegi ñu juboo nag.
Mais da fi ñu may dampe, damay jël sama appareil woo leen.
Waaw.
Ne man dama soxla ñu damp ma.
Très bien.
Ñu ne ma déplacement bi ñaata la.
Yow Modou Yade, kat moo lay dàmpa? Yow fan ngay dàmpaloo?
Waaw, déglu ma. Président ñu ne ma 40.
Non, dama ni président Modou Yade, fan ngay dàmpaloo say dàmpal?
Sama kanam jabar, sama jabar di ma gis ñu may damp.
Ah, sa jabar yi ñoo la koy dàmpal?
Déedéet, ñu sama jabar yi mënuñoo, bu ñu mënee damp, damp yi bokkul, dafa am jàng damp bu ñu jàng.
Yow Modou Yade, nga jàng Baqara, jàng nga Baqara ba xolal ba naasi, nga xam lu Yàlla wax ci jigéen joo xamante ne du sa soxna. Yow Ousmane Sonko mi ngay xas guddeeg bëccëg, lu bon li mu def, bàyyi ñaari jeegam dem ca Sweet Beauté, jël yaramam jox ko Adji Sarr mu koy nappaaje. Yow tamit loolu nga def. Yéen ñaar ñëpp mënu leen jiite réew mi. Ay caga yu góor ngeen, ay caga ngeen. Nooy amee jabar yow dem ci beneen góor muy lamba say xottu taat?
Waay waay, su ko nag, su ko nag, su ko nag, boo wax, boo ko nee wax, da ngay jaxase débat bi, du leer.
Loolu du
Soko man sportif laa, man guddi man damay entraîner chaque jour, damay entraîner. Da ngay toll foo xam ne sa yaram day soxla damp yi ak xolal damp boo xam ne day dugg ci yax yi, xam nga maase la, xolal yax yi nga ñu bës ko. Te ñoom dañoo jàng loolu. Boo leen soxlaa dañ leen, man du ma dem Sweet Beauté, man damay jël seen numéro woo leen, ñu waxaale bu juboo. Les par exemple ñu ne bu dee da ngay dem leen sax 30 000 ngay fay.
Bu ne ñoom ñooy ñëw, mën nga fay 50 000. Boo fay 50 000, ñu ñëw, nga dugg ci nekk.
Cagala moom, loolu moom ab cagala moom.
Waay waay, xaaral, déglu wa tëjal fa.
Damp bodi bodi moom damp cagala.
Waaw, déglul. Léegi bu ñëwee, nga xool ne ka aye soxna si nekk ci biir néeg, soxna si nekk ci biir, ñu nekk ci biir néeg bi, mu damp la, damp damp bu pare ci kanam soxna si. Sa soxna bi nga moom moo propre, moo lay yóbbu ca toilette ba sang bu nga set ci kanam. Bu may damp, sama kanam jabar lañ may dampe. Loolu jàmp si luise la.
Ah, d'accord.
Man dem ma ay Sweet Beauté naan da ngay damp. Man kilifa gu toll ni man jomb naa sama bopp teg sama tànk Sweet Beauté. Yow rus nga loolu yow.
Man kay duma ko def.
Léegi nag boo soxlaa Sweet Beauté yow.
Man damay doomeraam bay dem Sweet Beauté man.
Wala.
Man damay pervers narcissique bay dem Sweet Beauté man.
Boo yónnee Dama ne Sweet Beauté boo war a dem, boo yónnee booy ñu dem jëlal seen numéro, nga woo leen tak buñ yaakaaru ni yow la.
Man lu may wut foofu?
Nga woo
Man duma woo caga yooyu ñu may dàmpal. Man maa dul séq ak caga yooyu, du ma séq ak ñoom. Yow kay wooteel say woote rek. Léegi yow, bi ñu jàppee Lissa Tine, bi la procureur jàppee.
Yow xaaral, benn question nga parce que yow ci.
Kon yow daal question politique yi moo la arrangé.
Non. dama trois questions.
Ah, yow daal Li la arrangé yow moom nga bëgg yow.
Non, dama xoolal ne ma lan li dama laaj lan moo tax nga attaque Ousmane Sonko. Waa, laaj ma ko mu leer, deuxième question.
Waa léegi yow, lan moo tax ngay attaqué Ousmane Sonko?
Ousmane Sonko, man maak moom dañoo bokk public, maak moom.
Ban public? Yow da nga am public.
Waa, xaar ma wax la. Ñi topp Ousmane Sonko samay frère lañ. Ousmane Sonko moom dama ko doon topp di ko jàppale. Xam nga bo am na manifestation boo xam ne dañoo xeex dugg ci cas bi jàkkaarloog gendarme. Man bokk naa ci quatre personnes yu dem di xeex Ousmane Sonko. Su Ousmane Sonko su mosaan a woote manifestation, damay dawal sama oto 4x4 Toyota ba jege manifestation bi, gaar sama oto dem xeexi. Musuma tardé manifestation. Loolu kon ma nekk seen biir, xam seen point faible, bokk ci ñoom. Léegi nag bi Yàlla dogalee loolu, Ousmane Sonko bi mu nekkee ci gouvernement bi, ma xeex ba mu am ci gouvernement, doon premier ministre.
Kon yow da nga doon def violation publique.
Waa, xaaral.
Daan dajji.
Xaaral, Ousmane Sonko am accès au.
Ñu daan taal kër yi.
Xaaral.
Daan daaneel bus yi, di ci dugal ay cocktail Molotov.
Waa, xaaral. Man nooba laa mosuma dem, dama doon xeex gendarme ak policier rek, loolu laa doon def.
Ah, da nga doon, ah, kon yow yaa daggoon loxo gendarme ba.
Déedéet, daggu bu ma tuumaal de. Dama doon jàkkaarloo ñoom
Am na loxo gendarme bu daggoon de ca guerre ba.
Dama ne sànni ci dañu sànni ay grenade, ñu sànni suñu xeer.
Te yow da nga doon attaqué suñu police nationale, di leen sànni ay lacrymogène.
Soko, samay xeer laa, xeer mën na dagg loxo, xeer laa.
ay xeer. Auto policier yi.
Soko, bu ma dugal, bu ma dugal, bu ma dugal, bu ma dugal, xaraam.
Non, yaa ko wax, yaa ni yaa doon sànni xeer yi.
Ah kay, dama doon sànni xeer kay, yow dama doon sànni xeer.
Cocktail Molotov yi ci auto policier yi.
Booy, dafa ndànk, dafa ndànk, ma tontu question bi.
Li nga wax dafa dangereux.
Su ko dafa ndànk, su ko dafa ndànk.
Mën na laa delloo prison.
Soko.
Yaa jël
Soko.
Cocktail Molotov sànni ko ci auto policier.
Soko, xoolal, su ko xoolal, su ko xoolal.
Ñaaw, def nga loo xamante ni un
Su ko dangay, su ko ngir Yàlla cun bi da ngay def ndànk.
citoyen waru ko.
Su ko defoon ndànk ngir Yàlla, su ko defoon ndànk, bu ma jaxaseeg ñoom, li nga bëgg du mën a nekk de. Da ngay def ndànk, ma tontu question mu leer naa, ñu génn foofu. Dafa sensible. Ay soxna laa yor fii, ay jabar laa yor fii, dañoo rafet.
Dafa ñaaw.
Ay jongo ma laa yor fii, ñu njaboot te dañ maa yaakaar. Dama ne. Sama xeex laa doon
Waa léegi ba nga xamee loolu, looy àndee ci xale patriote yi di sànni auto policier yi ay cocktail Molotov, di yàq sunu réew, di taal dëkk bi?
Dama ne musuma xam cocktail Sama xeer laa yoroon di sànni.
Yow yaa jiite woon xeex bi, yaa ko wax, yaa ni man Modou Yade maa doon jàppale Sonko jiite xeex bi.
Man lu ma nekk damay jiitu, lu ma ñëkk. Damaa bokk naa ci ñi doon fete kaw, ñi doon fete kanam kay, ci laa bokkoon kay.
Moo toj seen pare-brise.
Soo ko xoolal.
Ñaata oto?
Waa, da ngay déglu ma wax la maag patriote, da ngay déglu ma wax la maag patriote.
Ñaata oto nga taal?
Su ko tëjal ba mu wax la, xaar ma wax la fi histoire, sama histoire ak patriote bi, patriote yi.
Jàmbur nga dajji.
Tit tit tit, la ilaha, waa jinne, jinne doo ñëwaat, jinne yi ñëwaatal.
Sama micro yaa ko taalaat.
Waaw, boo fayal, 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 fayal. Soko patriote yi, c'est Ousmane Sonko ba mu commencé xëcc réew mi ba léegi maa ngi ci ginnaawam di ko xeexal. Ana xam nga fan laa ko bàyyee? Bi mu dugg, bi mu doon premier ministre, am accès ci caisse noire 1 milliard 770 millions, war ba di ko jiite gouvernement bi. Boo jiite gouvernement bi, da ngay am accès ci bis Sénégal yëpp. Xoolal, defu fa dara. Ba pare dàq bailleur yi, dàq na kam, dàq na banque mondiale, jubóo ak banque mondiale. Xoolal FMI, mu dàq FMI, bailleur yi ñu mu dàq leen, di jaay di.
ne moom moo mën naa exploiter boppam ay ressources, ay pétrole, ay gaz, ay te xoolal barki alxuraan mënu ko. Sénégal fi mu toll nii mënut a dem saa tubaab yi fa xamal tax yow tali sax mënoo ko defar sa bopp. Butéel bi sax amul Sénégal mënu ko defar butéel bi. Yow loo def dañ la koy defal, nga bëgg a dàq ay tubaab naan da ngay defar. Yow sa te sa ña boo dàqee tubaab yi, Amérique ba mu développé avant Senghor développé na, avant Senghor Amérique développé, ngay roy ci Amérique. Te yow bu sa population buñ lekkee tey suba duñ buñ añee duñu reer. Yow ay milliards mënoo ko dajale te jëlee ko ci tubaab yi, mënoo exploiter ressource, nga bëgg di defanteeg bailleur yi, di defanteeg FMI, defanteeg bañ banque mondiale. Loolu moo du wéy, moo tax toroxal na Sénégal. Léegi nag li ma la ma xam, Ousmane Sonko ba ma contrôlé 2 at defu fi dara, am accès 1 milliard 770 millions, benn 1 million la génne jox ko Touba ci kanam muy social, créé wu société, du marché, du leen lu mu def. Jàngal na xale yi nga xam ne ñoom laa àndal wax, ñoom ñëpp ay communicateur lañ. Ku la teel micro nga ne kii fu mu jàngee wax, Ousmane Sonko moo leen ko jàngal. Du jëf, du wax, du baax. Xa ñoom wir génn lañ. Bu dee maga boo tuddee Ousmane Sonko ñu affronté, saaga la, tëj teg taf lay. Loolu lépp bëgg Ousmane Sonko tax te ki ñu bëgg amul njëriñ, boppam la fi nekkal. Ousmane Sonko manipulateur la, manipuler na xale yi ba xale yi bëgg ko, teg ko foo xam ne xoolal teguñ, xoolal bu ginnaaw Yàlla Ousmane Sonko lañ la xale yi teg. Te xale yi samay frère la, ñoo bokk ndey ak baay, ñu maag ñoom ñoo doon ànd. Patriote yëpp ñoo bokk ndey ak baay, ay partenaire lañ. Ki ñu topp amul njëriñ, gisuma ko. Bu gendarme yi génnee xeex, Ousmane Sonko la. Policier bu ñu génnee xeex, Ousmane Sonko la. Bu dëkk bu circulation amee, Ousmane Sonko la. Bu réseau yi occupé, Ousmane Sonko la. Bu nit ñi nekkee ci réseau yi di saaga ki xuloo, Ousmane Sonko la. Ousmane Sonko ci boppam moo fatt nit ñi. Bu ko boolewoon ak njëriñ gu mën a waa Ousmane Sonko fatt na nit ñi, gisuñu njëriñam. Yow koo xam ne yow dafa dem ba faale tudd wax, faale tudd histoire.
Yam rek yaag mooma yam rek ci ñàkk jom. Ousmane Sonko dem na tëddee Adji Sarr di ko bañ. Yow nga am sa jabar réeral ko, ñu la koy laaj. Bëggoo cee tontu.
Kooku nekkul sama ex sama
Waa sa ex te bëggoo cee wax. Li Ousmane Sonko def, délit bi mu def ba kenn du ko fal ci réew mi, yow boobu délit nga def, comprendre?
Dama ne
Te yow Sonko moo la gën a intelligent.
Xam nga yow da ngaa xam da ngaa rus, xam nga loo rus. Yow da ngaa yaakaar ne kii sama jabar la woon, da doon sëy fii réer, loolu nga yaakaaroon.
Dama ne la sa jabar laa du sa jabar.
Sa classe gi bu yemal xiyaamee dama leen di yóbbu, xoolal par di lakk di yóbbu, nee na Yàlla dugal ke safara, ñu dugg di leen xool, di leen yóbbu par benn di dugal safara, leen dugal, leen dugal leen safara yëpp. Yéen ñi may compte, yéen ñi fees, yéen leen fees del safara. Barke alxuraanu karim, yéen ñëpp laay lakk te du ma leen baal.
Yaa ñuy jiitu bu boobaa, yaay jiitu.
Barke alxuraanu karim, xoolal dama leen di lakk bu ngeen xoyom te xool dama leen di lakk ngeen dundaat, ma dundalaat leen comme ni nga mel ni ma lakkaat leen comme ni nga ma lakkaat leen. Dama xool da ngay lakk, ma formé waat bu nga mel ni moo di ma dugalaat safara, nga lakkaat, ma formé waat nga du nga lakkaat.
Day foo quoi.
Damay si contrat boobu laay si yëg Yàlla.
Waaye dafa nga ne ñun dinañ fal sunu Sénégal nit ku mel nii quoi.
Barke alxuraanu karim, yéen ñëpp ay lakk, ay leen ñëpp ay nit safara ngeen.
Voilà, yow déjà falaguñ la, nga bëgg a dugal Sénégalais yi ay safara. Yow léegi yow jox la suñu réew foo ñu jëmee kon Non, waxuma loolu, dama ne yow buñ la joxul réew mi tey nga dugal ñëpp safara, parce que yow yaa ngi laaj réew mi.
Dama ne yéen ñëpp yéen may wax ci taxal yëpp ay nit safara ngeen. Yéen ñëpp safara. Dama ne Waxuma réew mi de.
Joxaguñu la dara.
Waaye barke alxuraan, yéen ñi may taxal affaire bi, barke alxuraan, yéen ay nit safara ngeen, safara, safara, safara laa di fayeeku.
Falaguñ la.
Safara laa di xalaat.
Muudu yàgg Xanaa da ngay tux yàmba wala ngay naan sàngara, sa bëri xonk
Safara ngeen. Safara bi gën a tànk ngeen jëm sax, safara bi nga xam ne ci suufu suuf ngeen jëm, barke alxuraan.
Xol bee jeex, yaa ngi dégg, parce que góor Yàlla yëpp
Jahanama ngeen ay nit yi jahanama
fonk nañ seen jabar te réerul. Yaa réeral sa jabar, yow yaay safara.
Waxal egsi, waxal egsi, dëkk sama jabar, waxal egsi, waxal egsi.
Ma ni sa jabar la, ani lii saatin wiiri wiiri jaari ndaa.
Dama ne ku ma ci taxal jox ko ba ma doon jox ko moom.
Saatin da nga ko lekk wala da nga ko warax? Ani lii saatin.
Boo nekkee lekkatu nit yow, boo nekk yow, xanaa xam nga yow amatoo yaakaar sax, yow da ngaa yaakaar ni safara nga moo tax amatoo yaakaar, pourtant mën ngaa def bu baax.
Waaye yow ani lii saatin, ku ma ci yóbbu safara ma xam ne nag yaa rey lii saatin.
Fi doon da ngaa jàpp ne fuuti nga Fi doon da ngaa jàpp ne fuuti nga lakk ba pare, pourtant boo jéemee baax di nga baax.
Yow yaa rey. Yaa ko rey, yaa ko rey.
Yow yaa def sa bopp nit safara, nit safara nga def sa bopp.
Ko lekk de.
Pourtant Tuub, tuub, xaaral ma jox la wirdu boo mën a tuubee.
Doomu jàmbur ji. Doomu jàmbur ji.
Dama ne am na wirdu boo xam ne boo amoon bakkaar bu toll ni kii asamaan si itam boo ko wirdo Yàlla jégal la say bakkaar.
Ani doomu jàmbur ji.
Yow fi toll nii da ngaa jàpp ni sa doon nga nit safara, mënatoo baax, mën ngaa baax soko. Fexeel nga baax.
Kala gi waxal ci dëgg gi.
Boo bonee yow la concerné, sa yaay baax na, say waaj, say mbokk baax na, yow yaa bon
bàyyil micro bi, bàyyil micro bi, bàyyil.
Da ngay def dànk.
Yaa ngi sonn di bës di fay sama micro parce que bëggoo dégg kàddu dëgg yi. Man yuuxuma la, saagawuma la. Dama ne ana sunu doom ji, ana sunu rakk ji Lisa.
Yéen ñëpp, yéen ñi may wax ay wax yi set, ñëpp ay nit safara ngeen. Yéen ñëpp Safara laxaraam ngeen jëm.
Namm nañu Lisa Tine, seet bi yàgg na.
Nit safara ngeen rek. Yëpp yamal xiyaam daal di xaar góor bu toll ni man ngeen.
Dimbali sunu doom ji.
Nit safara ngeen rek. Yamal xiyaam daal.
Yow daal bu ma la laajee waa Sonko laay ci Sonko laay wax. Moom Lisa Tine daal lay bañ. Bu may wax ci Sonko du fay sama micro. Yéen a ngi seetlu. Mais bu ma duggee ci Lisa Tine, fi mu toog day saw tubéy ji. Day saw.
Xool, xool, sama doom mu ngi may seetaan, am na 20 ans.
Waaw, doo saw sa tubéy. Mais da ngay énervé.
Xam nga Ñaanoon naa la, xanaa dañ ma da ko bëgg a dindi.
D'accord, léegi sénégalais yi seen xol yi li ci nekk mooy seen doom jii di Lisa Tine.
Xoolal, comme sa classe bi leen moo leen dab, comme sa classe bii di yaakaaroon ne sama soxna la woon. Donc moo leen
Lisa Tine mu feeñ, yàlla na Lisa feeñ.
Bu feeñoon ma takkaat ko.
Yow lan moo yow mënoo régler Lisa Tine, yàlla na ko Yàlla nii.
Amiin.
Gis nga weer week asamaan si laalante
I love you Lisa Tine, I love you Lisa Tine, I love you. Booy Sonn naa.
Gis nga weer wi. Yàlla day def injustice, day def injustice maanaam ci réew mi, parce que bu ngeen gisee réew yi nga xamante ni Yàlla feeñal na fa weer wi ak asamaan si ñu laalante, li may wax xam-xam la, li may wax baatin la. Sanu borom dana àtte jëf yu ñaaw yi ñuy def ci kaw suuf yépp.
Jëf yu ñaaw yi, jëf yu ñaaw yi.
Yow sa jëf yu ñaaw yi nga def ci sa digganteeg Lisa Tine, Yàlla dina ko leeral.
Xool kanam gi ni mu leere. Yow xool kii.
Billaahi, Yàlla dina la àtte ak Lisa Tine.
Yow de barke Alxuraan kan di nga lakk la laxraam nga jëm.
Léegi mu leer, leer na ba noppi, parce que Yàlla ware na weer wi ak asamaan si ak jant bi daje nañu. Gis nga saa bu weer wi waxatuma la, waxatuma la.
ak ñi koy wax yëpp ay nit safara Safara ngeen.
Saa bu weer wi
Barke Alxuraan kan man xoolal.
Laalantee ak jant bi daje, loolu chaque mii laa lay am. Mën ngaa dund ba dee, sa yaay dund ba dee, sa maam dund ba dee, te du say doom ñëw, say sët, te duñ ko gis. Loolu mooy signal bi Yàlla sunu borom di wan.
Yow de kon booy boo tiit ndax Yàq góor ñi nga fi nekk.
doomu aadama.
Kon booy boo tiit yàq góor ñi, yàq góor gu fi nekk Sénégal yàq nga ko. Saaga taf taf waajur sa jàmbur saaga.
Waaye reyuma nit, kenn jiñu ma rey nit.
Ah kay, yow reykatu nit nga. Yow ko nit boo saaga, boo tafee ay famille saaga koy rey.
Waa léegi nu ñu koy waxeeti léegi, wax ma loo bëgg, wax ma loo bëgg.
Dañoo signal live, xaar ma dindi, xaar ma dindi, dañ ko signal, xaar ma dindi ko, bul bul.
Lan nga bëgg?
Xaar ma.
Loo bëgg? Doomu raam ji, génneel doomu jàmbur ji. Xaw ma danga ko lekk, xaw ma danga ko warax. Jabar ji dama ko bëgg.
Barke live bi, xool, dañ ko signal woon taf, dama ko dindi saa ma fay live bi.
Non mais loolu yow ngay karaak gars yi dañ man ci yow dara. Yow procureur sax manul ci yow dara, yow faale woo procureur.
Xoolal, ab tab la moo nekkoon sama kanam, dindi naa live bi. Xool, dindi naa ko taf, ñu continuer.
Nee leen ñu tapoter, partager.
Xoolal, buñ tapoté sama yoon nekk ci, buñ ko live, buñ ko kiyee, du ma fay live, dama ko dindi.
Da nga yor jikkoy baadoola nag, yow vrai baadoola nga quoi, baadoola. Barke Seydina Muhammad. Yow Modou Yade, man mas nañ la fal chef de quartier seen koñ wala président équipe newataan. Yow lan nga mës a jiite yow?
Yow Sogo.
Sa bopp bu rëy, loo mas a jiite yow lan ci àddina? Daayira nga mas a jiite wala équipe de football wala soirée wala équipe rappeur, lan nga mas a jiite yow?
Xam lan laa jiite, xam lan laa jiite.
Loo jiite?
Ay société.
Lan mooy société? Ay balu fëgg jaay?
Dama ne créer ay société yoo xam ne ay tubaab a ngi ciy génn, ay chinois ngi ciy génn di baax.
Ay mbalitu tubaab.
Ay étranger.
Ay mbalitu tubaab, ay yére mbalitu tubaab, loolu da nga fa créer. Modou Yade, booy wax mel ni yaa moom nit ñi, mel ni yow rek a tekki. Yow ay yére fëgg jaay nga tekkee di.
Yow fëgg jaay da nga ko xeeb yow.
Dama ni lan mooy sa entreprise yow? Ay yére yoo xamante ni waa Europe dañ koo sol ba bëggatuñ ko, ñu sànni ko ci mbalit mi, ñu dajale ko sànni ko Afrique. Nga ciy liggéey.
Da ngay déglu. Kon neer foog jaay rek nga mën a wàcc benn conteneur nga am ci 10 millions. Ku la ko wax
tubaab ngay fuuy quoi, ay yére fëgg jaay.
Dama ne benn conteneur Nga mën a wàcc fëgg jaay am ci 10 millions.
Conteneeru mbalit.
Conteneur boo mën a wàcc.
Conteneeru mbalit moom nga fi indi.
Yow yaa ngi xeeb sax musiba ak naaru laay.
Non, dama ak lu mën a xew. Tubaab yi, yére yooyu ngay jaay soxlaatuñ ko, moo tax ñu sànni ko ca mbalit ma. Yow moom ngay dajale.
Yow amoo ci accès yére yooyu, amoo ci accès yow.
Moom ngay dajale yow di ko yóbbu Sénégal di ko jaay ay mbalit.
Dama Yére yooyu amoo ci accès, man xam naa la, amoo ci accès yow.
Waaye Yàlla bu ma ko ci am, man chaque jour damay jekki saar def sama dressing bi, wàññi sama yére, dem sànni ji ko foofu. Yére yooyu may sànni, sama morom di ko sànni, sama yeneen nawle di ko sànni, moom la ñuy yóbbu Sénégal.
Yow. Déglu ma wax la, demeewul noonu. Tubaab yi marque la ñuy jaay, marque la ñuy jaay, tubaab yi marque la ñuy jaay.
Yow déggoo ma de, Modou Yade, dama ne la.
Waaw, déglu.
Bëgg a jaay.
Déglu ma, dama lay leeral foofu, dama lay leeral foofu. Tubaab marque lay jaay. Bu defee marque
Modou Yade, gis nga boo fayee sama micro, barki Seydina Mouhamed, sa doom laa rus. Bàyyil sama micro bi, loo mën a wax wax ko, waaye bàyyil sama micro bi.
Waaw, ma dama wax lu leer foofu, nit ñi xam.
Dama lay laay fal de.
Waaw.
Te sa doom mag la.
Man.
Barki Seydina Mouhamed, da nga bëgg a joteeg man. Maa la gën a réew, maa la gën a xamadi. Suba ba léegi yaa ngi may tooñ, ma lay jéggal. Amoo xel. Damaa laa mas a def lii, mas naa la indi sama live man nga yëg fa may.
Laal ma ko, laal ma micro bi, laal ma ko de, laal ma micro bi de. Soko man laal ma sa micro de, na leer nañ. Soko. Soko, dama lay xamal leen, tubaab marque lay jaay, marque. Bu defee magasin Adidas, bu xool bu beneen marque kee day defaat, day woo kenn nit jaay ko ko. Li may jaay yu bees sàq la, kenn solu ko, pour mu leer la nañ. Yow da ngaa xam lu xew, da ngaa xam lan muy fokk jaay. Tubaab marque lay jaay, marque. Magasin bu ko defee Adidas ba mu fees, su beneen marque kii day woo kenn jaay lépp, te ay conteneur lay nekk. Jaay infanté, jaay lépp, defaat ci marque bu bees. Yooyu la ñuy jënd, ñun jënd ñu ay foog jaay yu ñu sol ba pare. Am na ñuy sol waaye bariwu ci. Ngaaka nga rek. Te ñu sama micro nañ jàppale président Diomaye. Président Diomaye nañ ko jàppale mu liggéey. Président Diomaye am na jom, am na fula, am na yar, nit ku baax la. Président Diomaye nit ku nite la, nañ ko jàppale mu liggéey. Ousmane Sonko bi nañ ko yóbbu Casamance, wutal ko ay tool mu dem sàmmi. Ñu ñëwal ko caaya, mu dem sàmmi ay nag caaya, dem ca tool yi sàmmi. Ousmane Sonko na dem sàmmi, joolaa la, man séeréer laa. Ousmane Sonko fat na nit ñi, amul njëriñ.
Yow yaa fàttal nit ñi, yow yaa gën a fataate. Ani Lisa Tine, ani Liis moom Lisa lay bañ a dégg Lisa.
Kan moo doon woo? Kan moo doon
Dañ la.
Am na kuy fay micro, kan mooy fay micro am? Am na kuy fay micro, kan la?
Kii fay sama micro.
Xaar ma, xaar ma, xaar ma dindi modérateur, xaar, am na kuy fay.
Dindil modérateur yi, ñoo koy fay ko.
Xaar ma dindi, xaar, xaar, xaar ma dindi leen.
Lisa Tine nga bëgg ñu fàtte ko, ñun duñ ko fàtte.
Booy, Da ngay dem ndànk rek, dama ndànk, man yow laa lijjanti.
Fii kenn du fi fàtte Lisa Tine.
Man yow laa lijjanti.
Doomu jàmbur la. Doomu jàmbur la.
Dafa ndànk rek. Dafa ndànk rek booy. Lépp laay dindi, yëpp yëpp laay dindi. Yow lii kay yaa ma ko jaral nag, soo ko fii lii rek war nga ma cee respecté, lii li may def kese. Moom soo ko dem na wàcce, dañuy wàcce soo ko, dañ ko wàcce, dañ ko wàcce. Waaye su ko defaatal demande, man dindi naa modérateur bi, kenn dootu la wàcce bi. Xaar ma.
Modou Yade.
Soo ko modérateur ñoo ko def, dindi na wa dindi naa ñëpp, kenn mënatu laa wàcce.
D'accord, dégg naa la. Avant may yéeg, Modou Yade.
Waa xaar, ay day taw fii, day taw.
Question bi dama bëgg nga tontu ma.
Modou Yade, lan moo tax yow booy entraînement di daw ci mbedd mi, di daw ci diggu tali bi, ba pare di yore sa pistolet, di entraînement ak pistolet?
Soko, man mi man bi ma nekkee Colobane, militaire yi bu ñu daan daw damay topp seen ginnaaw, xaw leen a distance tuuti. Militaire yi Colobane, camp gendarmerie bu Colobane, ñoom laa doon àndal. Te ñoom ci tali bi la ñuy daw, militaire yëpp ci tali bi la ñuy daw, kenn mënu maa tere daw ci tali bi.
Mais mën nañ la ko tere parce que li nga def injure publique la. Maanaam da nga saboté yoon bi.
Dama ne ay gendarme laay romb, ay gendarme laay, ay police laay romb, kenn du ma ci wax dara.
Non da ngay def ndànk. Gendarme yi du ñu tëb rek di daw ci tali bi, oto yi di daw.
Barke alxuraanu karim, gendarme yi ci tali bi la ñuy daw, ci tali bi laay daw, ñoo koy def, ñoo di ko def.
Non, da ngay déglu. Ñoom buñ koy def dañ cee am ndigal, mais yow amoo ci ndigal.
Dama ne ñooñu Ni ay nit lañ comme man, may ay nit, ñoom laay àndal.
Mais Modou Yade, fi oto yi di jaar, yow waroo fa jaar di daw.
Gendarme yi, policiers yi foofu, gendarme yi foofu la ñuy jaar di daw.
Mais ñoom ñooy loi.
Foofu laa jaar, militaire foofu la ñuy jaar di daw.
Ñoom lu ñu def am na fu ñu ko teg.
Ay nit lañ comme ñun, suñu yëf lañ yor, moomuñu ko.
Kon yow yaa tey da ngay daw ci tali bi yore sa pistolet.
Dama ci daw kay.
Ci réew mu mel ni Sénégal, Ci réew mu mel ni Sénégal, amul guerre, amul dara, nga yore pistolet ci mbedd mi, di nga mas a rey nit.
Dama ci daw laa wax.
Cette fois-ci bu ñu la tëjee moom, perte perte waa lañ lay tëj. Yow boo yoree pistolet di daw ak moom, bu la nit merloowee nga mer, Tiire ko balu pistolet bi, fan nga jëm?
Soko.
Du Rëbës.
Soko.
100 mètres carrés.
Soko, Soko, jox ma jox Soko, Soko, man du ma def lu ma war a def.
Mais pistolet bi amoo ci droit yow di ko entraînement wee ci mbeddu Dakar yi.
Man waxuma ay waxi Waxuma ay waxi pistolet fii de.
di ko yore.
Yaa ma wax ne lu tax ngay daw ci tali ba, wax na ne gendarme yi laay àndal.
Yow est-ce que gendarme nga yow?
Du ma gendarme, waaye ñoom ay nit lañ comme ñun.
Yow amoo droit ànd ak gendarme yi parce que doo gendarme.
Damay ànd ak ñoom, ay nit lañ, damaa góore comme ñoom.
Kon yow da ngay taxaw ci tali bi di arrêté oto yi.
Arrêté moto bu ñuy daw, ma daw topp seen kaw. Xanaa duñu ay nit comme man?
Waaw, question yi ma lay tontu yëpp yaa ngi koy tontu. Waa yow, ani Lissa Tine ak la moo tax nga fase ko?
Lisa di nekkuloon sama jabar ba mu disparaître, nekkul fii, yor ma yoruma ko, mu nga woon dëkk ba, maa ngi Dakar gii. Ku ma ci tuumaal, téléphone lañ jokkoo, nga tuumaal ma ci loolu, amul leneen.
Léegi la moo tax yow police jàppoon la ci tëj la?
Xanaa jokkoo ma ak moom. Boo jokkoo moom kay, xam nga bu ñu def si bo di cay bokk, parce que yaa jokkoo moom.
Kon yow Indice nga ci ma ci kaawu Lissa Tine yow.
Indi donc la ku ci wax leen ku sa classe gi dañoo réere mbir, dañoo xamul, ay naxa-naxa lañ.
Yow da ngaa indice, Modou Yade, yow da nga indice. Boo juboon doo doxantoo di entraînement ak pistolet. Yow juboo. Da nga mel ni ku nekk ci mafia. Ñooñu di jàpp doomu jàmbur yi, di leen këtt, di jël seen tàng bi di ko def ay sacrifice.
Waxuma waa yow yaa ne ma daw ci tali bi, leeral naa ne police yi laa, gendarme yi laa àndal, moo tax ma di ko def. Waaye ñoom doo leen filmer, doo leen filmer. Booy filmer da ngay filmer sa bopp, bañ na filmer. Pareen saa yi ma filmer leen, waaye day fekk ñu accordé. Ñoom laay àndal, na leer nañ.
Question yëpp day tontu na ko moom ba mu des Lissa Tine. Lisa moom sunu doom ji, Lisa sunu rakk ji.
Sandra, ma yéen a leen jàpp, ay nit lañ, nit yu baax lañ, ay nit lañ di daw ci tali bi, may daw topp seen ginnaaw. Lan la yaa quoi, quelle raison?
Parce que yow doo gendarme, amoo ci droit.
Ñoom ay nit lañ. Dama ne buñ ko bàyyee def, ma bàyyi ko def.
Te que xam la mooy problème bi, yow da nga jàngul, xam nga jàngoo moo tax nga nekk dof.
Dama ne Loi bi buñ ko interdit.
Wéroo. Maanaam yow da nga xàmmeewul. Yow dayu bëy ak pasi ku la ko jox, yow doo ko ràññee, lépp ngay màcc.
Wuñ ma soo ko nag waxi wir yi bu ko fi wax, waaye bu indi ay waxi wir yi, walaay bi neex na, bu ko yàq waay gaañ nag.
Non mais xàmmee woo li nga moom ak li keneen moom.
Su ko ma sama doom mu ngi lay seetaan, sama doom mu ngi lay seetaan, jox ko cër.
Yow yaa joxul sa doom cër, yow mii joxoo sa doom cër, ndax nit da ngay nekk nit quoi. Gendarme yi ay nit lañu, waaye ñoom dañ leen jël spécialement, defal leen formation pour ñu war a yore kaaraange réew mi. Yow nag
Man damaa góore fa góor ñee nekk laa fréquenté.
Amoo formation.
Xaar pour nga xam, man bu ma deful dara, maa ngi gendarmerie Colobane, wala ma dem quatrième police quatrième, wala ma dem cyber, wala ma dem police bu jaxaay bi. Man ay gendarme, ay police rek laay fréquenté, parce que dañoo góore doom, dañoo am njëriñ góore.
Modou Comme nangu woo génnee Lissa Tine.
Man daa dem di fréquenté nit ko xam ne
Fi nga ko Ma ne comme manoo génnee Lissa Tine fi nga ko denc, man maa ngi dem, dama sonn ci question.
Man boo gisee ni ma góoree nii, ni ma góoree nii, gendarme yi laa ko jëlee ak policiers yi. Ni ma góoree nii, góoree nii, ci ñoom laa ko jëlee. Ñoom laay fréquenté, ñoom laay àndal di sport yi, ñoom laay fréquenté, ñu toog di naan ataaya, ma góore comme ñoom, xanaa duñu ay nit.
Nit wax na lu gën a rëy lii, ñu xëy jàpp ko ci kaawu Pape Cheikh Diallo.
Nga naan?
Ah, amul nga ne de, man de nga new ma damaa dëkk.
Ñoom dañoo góore.
Ma dëkk nii dama fee dëkk, man nga new ma fi.
May dem di leen fréquenté.
Dama ni la bu fekkee yow góor nga, du yaa koy séddal sa bopp. Yow toogal rek.
Wala ab gendarme ak police bu mu nekkee góor, ma nekk góor, xanaa duñu ay nit, ay góor lañ comme ñun.
Dafa mel ni yow, dafa mel ni yow dañ la wax ni la da ngaa bokk ci liste Mame Matar Gueye bi de, yaa ngi profité de. Di anticiper.
Soo xoolal, laaj bi neex na, bu dugg ci ay détails yooyu, gars yi, bu dugg ci détails yooyu.
Ah, yaa fi indi détails yu
Non, non, xoolal, soo ko xoolal, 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 soo ko nag, ngir Yàlla nag, xool bu yàq laaj bi quoi.
Xaw kon lii da koy yàq.
Non, bu wax ay wax yu ñaaw yooyu, sama doom a ngi lay seetaan, am na 20 ans.
Ah, wax dëgg mooy yàq quoi.
Waaw, dooma laa ci Jomaay la, lu tax nga dem ci Jomaay? Lan moo la yóbbu ci Jomaay? Lan mooy sa programme ci Jomaay? Loo fay def ba njëriñ nga fa am?
Yow xam lu la yóbbu ci Jomaay? Pour bëgg a siw, pour bëgg Sénégalais yi bàyyi la xel, moo tax laajuma la.
Yaa ñeme Yàlla, Yow da nga am jotu kenn.
Jarul ma la koy laaj.
Jotam kay. Yow ku am jotam mënoo say
Question boobu amul sens. Lissa Tine moo fi dajale nit ñi. Wax leen ci sa ex jabar bi réer.
Nekk na
Yaa ko sàgganee ba mu génn say loxo.
sa classe gi, sa classe gi dañoo réere mbir. Sa classe gi dañoo réere mbir. Sa Xam yaakaar ne sama jabar nekkul sama jabar.
Waaw. Yaa ko sàgganee.
Téléphone laa ko woo, moo tax ñu soupçonné ma.
Yaa toroxal Lissa Tine ba mu dem. Waxal dëgg bi.
Nitu safara nga. Nitu safara nga.
Yore woo ko yore bu rafet ci biir néegu sëy. Waxal dëgg bi.
Jaanama nga dem. Jaanama.
Waxal dëgg bi.
Jaanama nga dem, nitu safara nga.
Loo joteeg doomu jàmbur ji?
Laaj ma ci président Diomaye.
Président Diomaye yi, président Diomaye, lu ma lay laaj ci moom? Yaag Diomaye yéen a yam rek, sorewu leen de. Dalaa gën a jàng dong, mais yow yaag Diomaye yéen a yam, seen bopp yi sax benn la. Comprendre? Barki Yàlla, billaahi, seen bopp yu rëy yi, ma siicu, ma siicu. Président bi xullee rek, xoole gauche, xoole droite, di dàqaate te naan bale laa yor, bale damay bale. Rasul séeréer bi jël na réew mi.
Xool ni mel noonu, moo ni mel noonu moo tax mu am ku góore koo xam ne day nekk ci côté actif, góore.
Maanaam Gis nga man, ah, gis nga man, muy Sonko, muy Jomaay, muy Modou Yadd, maanaam yéen ay dof laa leen jàppe, ay dof wéru leen.
dëgër. Yow xoolal.
Seydina
Loolu ngay wax, yemale ko ci man, génn ci président Diomaye.
Wayow, Jomaay lan la fi def? Tabaxu fi duusu mbedd.
Li ngay wax noonu, yemale ko, génn ci président Diomaye. Man boo ma waxee dof garaaw, parce que yàgg nañu koy wax te xoolal, dinaa dem bu xoolal doon seen premier, doon seen lu nekk.
Yow du ma wax ci yow parce que doona goo fi dara. Yow doona goo fi dara. Dara.
Mais président Diomaye, jox ko cër, bu ko wax ci ay dof.
Un petit assassin bu sàkkal pexe jabaram te bëggul ko ci wax.
Yow nit safara nga.
Yow Simple assassin bu ndaw nga.
nit safara nga.
Dama ni Diomaye Faye.
Xam nga yow soo ko da ngaa rus, yow xam nga loo rusee, yow da ngaa yaakaar sama jabar la. Xam nga yow da ngaa topp kaate, xamoo lu xew, laajoo, gëstu woo. Ñu mel ni yow nag ñoo bëri ay dof yoo xam ne dañoo dëgg réseaux sociaux yi. Ñuy
Sama yoon nekku ci. Sama yoon nekkul ci loolu, dama ni.
Da ngaa Am nga gàcce, rus nga, xamoo woon li.
Diomaye Faye. Yow yaa rus.
Barki Alxuraan, gàcce dab na la yow.
Yow la say bët xonk coy.
Da ngaa rus, gàcce dab na la parce que yow da ngaa yaakaar sama jabar
Yow bu ñu la laajee lii saatin rek, sa àddina tukki.
Da ngaa rus rek, gàcce dab na la, da ngaa rus rek, da nga gàcce la dab.
Yow lan la lii saatin lu mu la def ba bëggoo wax ci moom?
Barki Alxuraan Karim, yow da ngaa yaakaar ne sama jabar la, te da ngaa yaakaar ne man ba xoolal lu weesu sib soo muy lan. Yow jox ko ak moom fii, ma ne waaw, man a de xam nga damaa dëggu. Lu tax nga jokkoo ak moom? Dafa yor sama doom.
Police daal ku mu soupçonné ba jàpp ko, tëj ko ci kaso bi, daa def. Boo def lu woon kenn du la jàpp.
Dama ne ku mën a man police garaawut, man ni ma teg baax na.
Kon da ngaa bëgg a wax ne policiers yi defuñu seen liggéey. Mënuñu de.
Du ma ko waxuma ko de. Police Du ma dama ne Dama ne.
Yaa ko wax. Yaa ko wax. Yaa ko wax. Yaa ni policiers yi mënuñu seen métier.
Dama ne. Yow yaa ñeme Yàlla yow.
Yaa ko wax léegi. Yaa ni policiers yi mënuñu seen métier.
Ma ne police lu mu def Soo ko xaaral. Police lu mu def du police amul intention di ma jàpp, di ma dugal fee saa ma jukkook ni saa dara. Waaye bu ñuy def seen liggéey, dañ leen koy nangul, ay jàmbaar lañ. Dama leen a fréquenté, amuñu intention di tëj Modou saa dara.
Man dooma do xam nga policiers yi, man big up, big up gendarme, big up police, big up siis, big up procureur, big up ab lan, ab sapeur, big up ab médecin. Ñoom lu ñu ma teg baax na, bëgg naa, parce que defuñ ko ngir dara, dañ ko def ngir seen réew. Ku leen di maltraité, man bëgguma. Bu ñu ma tëjoon 10 ans, bu ma gën a tag leen. Yow ab gendarme ak policier, yow guerre day am, yow nga tëdd sa nelaw, ñu dem guerre ngir yow, ñu ànd ñuy door quelque, ñuy day, ñuy faatu, ñu jàkkaarloo ak i bomb, ñuy door, ñuy moxoñu. Ñi nga xam ne ñooy dund di avancé di xeex ngir sa réew, nga leen di manqué respect. Man amul fi place sa become man. Yow sa waa kër yi nekk fii, bu gendarme yi taxawoon ci buntu, bu sababu yi taxawoon ci buntu kër gi di dajji, nga xam ne dañuy rey maire bi, dañuy rey paa bi, billahi dootoon wax lu ñaaw yow, parce que ñoom ñooy daw intervenir. Bu boobaa doo di leen tàgg de, xamoo sa bopp yow soo ko. Tijji sa micro. Booy tàgg, booy tàgg, booy xaaj, booy critiquer ab siis wala procureur wala ab gendarme wala policier. Dama ne ay gendarme dañoo taxaw sa buntu ki nga xam maire ba ne fa, ñu war a dajji, defal ko bagage.
Dama ni da ngaa sacrifier Lissa Tine. Yow jaay fëgg jaay waru la mën a may xaalis bu bëri bi nga yor. Foo ko jëlee?
Xanaa ma duma citoyen nangoo si ay.
Boo demee Lissa Tine nga sacrifier.
Ay
jaay fëgg jaay dong mënoo cee tekkee am ci liñ ci am. Kër yu bëri yéeg oto yu bari yi. Bakkanu Lissa Tine a ngi ci de xaalis bii.
Avant may xam
jaay fëgg jaay dong. Jaay fëgg jaay dong.
Déglu, déglu, avant may xam Lissa
Xanaa da ngaa jaay organu xale bi. Da ngaa jaay organe.
Avant may xam Lissa Tine fii titre foncier la. Ay
organe, ay organe dañ koy jaay ci réewu tubaab ya.
Waay booy, fii titre foncier la. Ba mu
Organe am nga jaay tugal ay organu Lissa Tine.
Soko, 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 jox ma cër waay, sama yaay. Soko, jox ma cër waay, sama doom a ngi may seetaan.
Ni ana organe yi?
Soko, jox ma cër waay, sama doom a ngi may seetaan. Am na 20 ans.
Organe yi lay laaj.
Waay waay, so xoolal waxi wirgel bu ko wax fii gaan, jox ma cër gaan.
Laajee Lissa Tine nga mer. Su ma la laajee organe yi nga mer.
Mais du ay wax yu bon yi nga may wax yow, wax yu bon yi, sama doom a ngi may seetaan.
Mais téléphone Lissa Tine.
Waaye joxal cër Fallou, joxal cër Fallou, mu ngi may seetaan.
Sa numéro lu mu doon wut ci guddi gi Lissa Tine réeree sa numéro.
Dama ne joxal cër Fallou, mu ngi lay
doon woo Lissa Tine appel yu teg.
Joxal cër Fallou, mu ngi lay seetaan.
Appel yu bari. Waa jox naa cër Fallou, déglu ma.
Joxal cër Fallou, mu ngi lay seetaan.
Bi yow nekkatu fi, yaa leen dindi.
Joxal cër Fallou, mu ngi lay seetaan, moo wax ay wax yooyu.
Sama micro bi ma jox ko cër.
Waaw, doo yaru nag.
Ah, yow ñi lay seetaan ñoo lay jay quoi, naan naan Modou Yade Modou Yade seul.
Du loolu, du loolu. Su ko man dama la xam, dama la xam, dama xam yow yaay kan, xam fi ngay jaar nit ñi. Nga tase correct, xamoo ko, ma mën laa xoolal, xoolal. Ma ñoo bokk yaay de, sa yaay mooy sama yaay, ndax sa yaay daa baax di jàng alxuraan, yow yaa bon sa bon bopp.
Yow de maa la gën.
Sa yaay ku nekk bëgg nga yaay mel noonu.
Man de Lu ma bon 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 bon, kenn joxuma jabar ma réeral ko.
Xam ne sa wax ji sa yaay sant ko baax na, Ñiw na.
Takkuma jigéen sàggane ko ba mu réer.
Yow yaa dem ko bon sa bon bopp, yow xamoo sa bopp.
Ma ni man Samay ex ñi ngi ci jàmm. Yow yaa rey say ex, yaag Tarba Mbaye yam.
Jox ma cër waay gaan, respecté Fallou, mu ngi ci suuf waay, jox ma cër waay gaan.
Tarba Mbaye rey Aziz Dabala.
Jox ma cër waay gaan, xoolal Fallou mu ngi ci suuf waay, am na 20 ans, jox ma cër waay.
Tarba Mbaye laa ni moo rey Aziz Dabala.
Dama ne bu même Tarba daa doo ko yàq fii, sama frère la, doo ko yàq fii.
Yow yaa rey Lissa Tine.
Xoolal, xoolal, jox ma cër waay, sama doom mu ngi lay seetaan, Fallou mu ngi lay seetaan, jox ma cër waay. Doo mën doo won sa baat yi, sa langage yi doo ko wodd. Mais xamal li ngay wax lan la. Fallou sa nawle la.
Léegi waatal ci alxuraan, waatal ma ci alxuraan ni yow xamoo fu Lissa Tine dugg yow.
Barke alxuraanu karim, xamoo ko.
Laaloo ci.
Lissa Tine moom laa gën a bëgg sama aduna. Lissa Tine moom ma dàqal ku ma mën a yor Lissa ma ko gënal.
Gëwma la, gëwma la. Ana sa alxuraan?
Xam nga.
Doomu jullit nga.
Barke salaatu fatiha.
Jëlal kaamil nga dóor ci.
Dama ne.
Buñ lay wax dëgg rek ngay tëb di dal, di tëb di dal, di tëb di dal.
Damaa bëgg nga baax. Dama ne Damaa bëgg nga baax, sa yaay daa baax, say mbokk dañoo baax, yow yaa gën kese baa bon sa
Dëgg ngay tëb di dal, bëggoo dégg.
Da ngay dal rek, mën ngaa dem nag.
Non, neel arrêtel sa dëgg yi, Soko.
Non, xoolal, boo tuuboon Yàlla dina la
Moo bàyyil ma di ma wax dëgg.
Soo ko defal ndànk, boo tuuboon Yàlla dina la jégal, doo di safara, sa yaay mën da baax, sa baay baax.
Soko, Neel Soko arrêtel sa dëgg yi.
Xoolal, defal live nga baalu ñi nga yàq, ñi nga saaga nga bàyyi, nga toroxal nga bàyyi, nga def ko, si Yàlla jégal la, nga dem jaamu ji Yàlla.
Nag damaa sës, boo ko fayetee ma wàcc, barke Alxuraanu Karim, te bëggoon naa nag waxtaan ak yow ba ci kanam. Billaahi wallaahi taala.
Kon Yaru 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 yàqatu nit.
Yow xam nga ni su ma ñëwul woon fii, nit ñu bëri duñ fi ñëw di la seetaan.
Yëpp toroxal yow xarit yow dëli la.
Non, Modou Yada, yow amoo xel nag, parce que fan yii yëpp maa ngi lay romb, ay 100 personnes ñoo lay seetaan, 80 personnes. Maa ngi ñëw sa live, yéegal ko ba ay 1300, 1400.
Dama ne bu fa kenn Bu fa kenn nit ko te feer te moo
Nga may fay sama micro. Yàlla ak man moo tax ñëpp di la seetaan.
Dama ne kenn nit bu fa nekkoon te
Mais amoo xel quoi. Ngay fay sama micro jukko baa doon la yooyu du coupé sama micro.
Dama ne dama ne kenn kenn nit bu fa nekkee te feer moo doy na ma, kenn nit doy na ma. Laay fay fay ma man fay ku ma TikTok.
War war baaxul quoi. Yow Non, maanaam man dama dugg sa live, augmenter sa valeur, indil la ay nit. Xoola ci baar bi, xoola ci baar bi. Non non, boo bëggee may ñëw say live di yéeg muy neex.
Léegi am naa question am naa question Léegi am naa question
Xam nga da ngay may jox cër, parce que man maa tax nit ñi ñëwaat di la seetaan.
Waaw, léegi am naa question. Waaw, léegi jox naa cër.
Maa lay may bës.
Waa, respect, respect.
Waaw, bu ma lay may bës nag nga may ñàkkal fayda.
Waa, respect.
Am na ñu bëgg ma dugg seen live te mënuñu koo am.
Yow sama waay nga.
Non, kon bu ma ñëwee fii waroo ma tuutal. Yaa ngi dégg?
Sama waay nga.
Man su ma wàccoon nii nga gis nit ñi commencé débat.
Dama ne Yaa raw ñay di nga ngandal.
Nit ñi man la ñuy topp, moo tax ñu ñëw fii nii. Man maa fi indi samay nit.
Waaw, d'accord, Waaw, d'accord.
Ba pare nga may toroxal, Modou Yade.
Waaw, jëlal. Non, sama waay, respect.
Di ma toroxal quoi, xam nga yow li ma la may dafa bëri. Barki Yàlla.
Maay Bordeaux, maay Bordeaux, maay Bordeaux.
Yow fayoo ma dara, fayoo ma dara. Bës bii ma lay may nii yëpp fayoo ma ci dara.
Respect, respect boy.
Te ñëpp lay dagg di la partagé, te ba doon live yow kese kenn du ñëw seetaan.
Boy, respect, respect, respect.
Kon nag bul fayaat sama micro. Man dama la bëgg jox la cër, wóor na Yàlla ma laa respecté. Respect la moo tax ma ñëw fii, nga may toroxal, may muñ, mais lu ëpp tuuru.
Waaw, jeex na, jeex na, désolé, jeex na.
Awa Balde, dama yore numéro am.
Waaw.
Di seetaan statem.
Waaw.
Mbir am na de, mbir am na, mbir am na. Awa Balde dellu na Paris.
Waaw.
Di lu ma bett nag, parce que man dañu ma joxoon kaawu Awa Balde, ñu ne ma Awa amul këyit Paris.
Waaw.
Te Awa Balde su màttee dafay dagg. Réew mi dina am jamono ji coow mu rëy ci diggante Awa Balde ak Iliman Lam ak ki nga xamante ni moom mooy Aziz Ndiaye, ñu naan kaan Aziz Ala Ndiaye.
Est-ce que xam nga ne Awa Balde sama sœur la, damay déggante, yor naa numéro am. Awa Balde damaa respecté, Awa Balde damaa respecté, jox ma cër man, barke Alxuraanu Karim.
Awa Balde
Fu ma ko bu problème amee dama koy woo conseil ko.
Yow da nga mën a conseiller kenn.
Barke Salaatu Fati, Awa Balde maa ngi numéro. Barke Alxuraanu
Yow Awa Balde lu déglu say conseil.
Awa Balde ñoo bokk yoon, daa bari nattu ma bari nattu, kon am naa man rek doy naa Awa Balde ci conseil man.
Yow Awa Balde kenn nattoowu ko, Yàlla nattoowu ko rey nit.
Awa Balde xam nga li ñu wutee, Awa Balde li ñu day bàyyi xel Sénégal, sama fu laay doxee Sénégalais yi.
Awa Balde
Sénégal li ma seq ak ñoom, li ma seq ak ñoom, lu ma am bokk ak ñoom, lu ma am xaalis ñu lekk maa ñu bokk lu ñu am soxla ma seen dara.
Dama ni Sa kaa du kaawu Awa Balde. Awa Balde reyul nit, problème mu xaalis la am ak ay nitam.
Awa Balde nitu nattu la. Awa Balde
Est-ce que comprendre nga? Mais dama ne la li ci Awa Balde du ci yow, man waxuma ci yow léegi, dama ne Awa Balde.
Awa Balde man doy naa ko ci conseil, man doy naa ko.
Léegi Modou.
Sooy waxee ma ne ko Sénégalais yi bul focus ci ñoom, dundal sa dund, dañ lay yàqal.
Li moo naqaree waxtaanal Modou Yade mii. Gis nga Awa Balde bokkul ak yow. Yow wéroo.
Awa Balde ñoo bokk même cas, daa am na.
Non.
Daa am nattu ma nattu.
Non, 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 non. Xoolal, xoolal nit ñi lu ñu bind Soko yëkkati nga niveau Modou Yade. Maa ngi yëkkati sa niveau Modou, sa bopp bu rëy bi. Dama ni Awa Balde.
Sénégalais yi dañoo xam Xamuñ ne crack la. Xoolal man crack laa, man crack laa te xamuñ ko.
Doo tus. Boo doon crack Boo doon crack.
Barke Alxuraanu Karim, xoolal amul ku ma yemal niveau amul. Dama ne xoolal
Soo nekkoon crack di nga génnee lii saatin ñu xam ne crack nga.
xoolal Donald Trump, xoolal Donald Trump, Donald Trump, barke alxuraanu karim, maa ko gën a doon karak Donald Trump, barke alxuraanu karim.
Léegi waxal ci Lissa Tine, nu mu def ba réer.
Donald Trump, Donald Trump, xoolal sama kanam du fi dara.
Waa, lan moo réeral Lissa Tine?
Dama ne di Donald Trump di am di kii président France bi nu mu tuddati, Macron, xoolal du dara sama kanam, barke alxuraanu karim, barke salaatu fatiha, xoolal ma jaxase def leen comme ay xale.
Modou, ani Lissa Tine?
Dama ne ku ma jox Amérique, xool ku ma jox Amérique, xoolal dina gën a rafet ne ku ma jox France bu gën a rafet ne, barke alxuraan, ay naxa naxa lañ.
Yow mën nañ la fal Sénégal, mais bala ñu lay fal di nga ñu wax fan la Lissa Tine dugg.
Sama diggante ak Rasulullah laa wax ni su ma jiite woon France dina gën a propre ne.
Yow ñu jiiñ la crime, leeragul, ngay jiite réew.
Dama ne ndaanaan boo fi gis
Modou Yade, li moo tax yow jàngoo quoi, maanaam yow Mënoo bokk ci liste bi yow.
Sénégal ndaanaan rek la ñuy yàq. Dama ne ndaanaan la ñuy yàq maag.
Say loxo setul, say loxo setul wicc, da ngaa
Sa président réew nu mu tudd? Sa président bi nga nekk, ban réew nga nekk? Sa président la, xaar ma ubbi la sa micro. Ba ban réew nga nekk? Ban président nga nekk? Ubbi sa micro, ubbi ko.
Ko fay, man aw ma jotu fay sama micro.
Dama ne Réew mi nga nekk, xoolal.
Man daal du ma fay sama micro.
ma nax ko.
Modou Yade.
Waxal.
Sénégal la ñu ne. Sénégal yëpp di la seetaan.
Maag Donald Trump, barke alxuraan, ma nax ko, xoolal lam yore ma indi ko Sénégal, barke salaatu fatiha.
Yow Donald Trump du sa moroom.
Maag Macron, xoolal ma nax ko, barke alxuraan, la fa nekk lam yore ma indi ko, barke salaatu fatiha.
Macron du sa moroom. Ñi ngay wax nii ñëpp duñ say moroom.
Dama ne sama niveau, xoolal, xoolal, xool, xool ay Macron, ay pizza lay lekk, ay am di góor lay lekk.
Yow demoo école.
Ay xool Macron, ay affaire yu ñàkk fayda yooyu lekk doo
Yow yaa ko gën a ñàkk fayda. Yow mënoo am niveau parce que demoo baawu école, tu fais pas les bancs.
Man waxuma ne Macron daa ñàkk fayda, li muy lekk moo ñàkk fayda.
Yow jàngoo.
Ay pizza, ay am góor, ay shawarma, ay chocolat.
Yow jàngoo.
Man may nag ceeb meew, man may nag cere saay saucisse.
Tëppanëmb. Yow xamoo tëppanëmb rëbbëra dëbb, xamoo da.
Dama ne man du ma moroomi ay Macron, ay
Illettré bu bon nga, mënoo bind sa tur.
Barke salaatu fàtte, sama niveau dépassé ay Donald Trump.
Idiot.
Ay Donald Trump, ay mi ay pizza, ay Macron may.
Jota. Jota.
Ceeb ceeb.
Jàngoo.
Saa système ñaama, saa fo système ñaama, saa fo six.
Idiot, illettré bu mag, bopp bu rëy.
Soko, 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 Soko.
Illettré bu bon bi.
Il faut donne-moi respect.
Yow nag maa respecté yow.
Soko.
Yow boo ma respecté woon, su ma la waxee waatal nga waat.
Soko.
Yow respecté woo ma.
Pas n'importe qui dans le pays.
Yow respecté woo Sénégalais yi. Lu tax ñu waat loola nga bañ?
Non, il faut moderniser ton langage.
Lu tax ñu waat?
Il faut moderniser ton langage. Il faut moderniser ton langage moom. Non, bon, parlez français, parlez français.
Yow xanaa su ma la waxee si français di nga ko def, Modou Yade.
Waaw, parlez français.
Modou nag, man français dama ciy débrouiller quoi.
Waaw, nañ dem maag yow français.
Mais lii su ma la ko laajee ci français, Modou Yade, di nga ma tontu?
Mais mon frère, moi, y a question pour toi.
Ah.
Moi, y a beaucoup de questions pour toi.
D'accord. Mon première question, monsieur Mamadou Yade.
Oui, mon frère Soko.
Groupe parlementaire Modou Yade, Modou Kiraay, Modou Diomaye Faye.
Modou frère de petit frère de Diomaye.
Da ngay bañ ku la tëj kaso. Boo fi waxee loo fi war wax ñu jàppale de. Frère Diomaye ak doomu Diomaye ci yam.
Dama ne kaso ba booba demee entraînement tëdd nelaw, da ngay nelaw ba midi, 3 heures ñu gën a la ngay entraîné bu la neexee boo ba cours suba gi 10 heures ngay jóg ba 2 heures damaa jënti kaso yow.
Modou Yade Bay, tu parles beaucoup, tu bavardes trop.
Non, eh, mon frère, il faut pas, non, ici il y a pas de place de wolof.
Non, vous gueulez beaucoup.
Laisse Parlez français.
Vous gueulez trop. Ferme un peu ta gueule quoi.
Mais mon frère, Mon frère, attends, attends, moi, il y a beaucoup de questions pour toi.
Ferme ta gueule un peu.
Mais mon frère, toi, toi, Awa Baldé.
Ferme ta gueule.
Quel problème toi, entre toi et Awa Baldé?
Je disais, Modou Yade, ferme ta gueule.
Non, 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 il faut donner c'est pas moi dit ça.
Modou Yade, tu es un pythomanie. Pythomane.
Non, non, mon frère, donne-moi respect.
Tu parles trop. Tu bavardes, Modou Yade. Trop bavardé.
Soko, il faut donne-moi respect. Il faut donne-moi respect.
Tu bavardes trop sans
Parce que Soko, dip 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 dip.
ferme pas le micro. Ne ferme pas mon micro, quand même.
Non, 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 il faut donne-moi respect. C'est pas.
Mais je vais laisser ça, hein, je vais laisser ça.
C'est pas parler ici. Non, c'est pas parler ici le mot de gâté ici.
Mais laisse-moi mon micro.
Non, c'est pas parler le mot de bavardage ici.
Idiot. Avec ton grosse tête là.
Même toi.
Avec le visage de canard que tu étais.
Toi, il n'y a pas de mental. Toi, c'est vrai fou.
Mais je ne suis pas un assassin. Mais toi, par rapport, tu
Toi, c'est fou, kay.
Tu es un assassin.
Parce que c'est
Tu tues ta femme. Tu as tué
Toi, c'est fou. Parce que population Sénégal, c'est ton.
Assassin.
Non, attends, attends. Population Sénégal, c'est ton population. Pourquoi toi, parti France ou bien toi, regarde, toi, fais Awa Baldé comme ça, Mame Ndiaye Savon comme ça. Regarde, il y a beaucoup de quelque chose. Toi, détourne ton vie. Quel est toi, toi, fais ça?
Tu tues ta femme. Tu as tué ta femme. Ta propre femme.
Toi, c'est mental, Toi, c'est mental de fou.
Tu es dangereux. Un homme dangereux.
Billahi, voilà, toi, c'est pas
Très dangereux devant moi.
Non, attends, toi, c'est pas de plaisir.
Sa femme.
Mais Awa Baldé, Awa Baldé, c'est ton sister.
Femme enterrée.
Mame Ndiaye Savon, c'est ton sister. Ousmane Sonko, c'est ton grand frère. Il y a beaucoup de stars.
Tuer sa femme.
Ton mon ami ici Sénégal, tout, toi, détourner ton visage. Billahi wallahi. Quel raison toi fait ça? Il y a quoi? Mais Soko, Dieu, y en a Dieu. Mais Soko, y en a l'Arab.
Toi, il faut le fermer l'emprisonnement. Assassin.
Non, non, toi, c'est plus assassin.
Espèce de assassin.
Parce que toi, détourner le mental sénégalais là.
Modou
Parce que,
Assassin que tu es.
Parce que moi, c'est pas regarder, c'est pas vu toi important.
Espèce de criminel. Espèce de criminel.
Toi, moi, c'est pas vu toi important. Toi, gagné, toi, gagné 1 million, 1 million d'amendement.
Fuck nigga.
Eh, eh, c'est pas moi dit ça de. C'est pas moi dit ça de.
Fuck you, bullshit. Nigga.
Eh, c'est pas moi dit ça de. Toi, moi, descendre tout de suite.
Mais laissez mon micro.
Pour toi, moi, aime ça.
Bullshit, laisse mon micro. Tranquille. Il fallait pas.
Pourquoi toi, ici, mon live?
Pourquoi tu énerves? Pourquoi tu énerves?
C'est pas ici, c'est pas ici.
Modou Yade, yow nag, yow yaa yàq sa life quoi.
Mais c'est pas ici, ici. C'est pas ici.
Micro Soko rek da ngay fay sama micro.
Non, non, c'est pas ici, ici. Il faut calmer. Regarde, regarde, regarde live. Il y a beaucoup de responsables. Il y a beaucoup de kilifa ici. Il y a Mbaké Mbaké. Toi, Ici, toi, c'est vrai fou.
Tu es bête. Un connard que tu es.
Toi, c'est Kachapa. Toi, c'est mouton.
Espèce de nègre. Sale nègre.
Toi, c'est vrai mouton.
Espèce de sale nègre.
Mental zéro.
Un nègre criminel.
Toi, parti France, ici, toi,
Nègre criminel.
Toi, il y a pas de mental. Descendre.
Tu as tué ta femme, criminel.
Descendre ici.
On sait que tu es coupable.
Ouais, descendre.
On sait la vérité.
Ouais, descendre ici, ouais, mon frère.
Criminel. Tu tues ta femme.
Ouais, descendre.
Tu as tué ta femme. Tu as tué.
Descendre, mon frère. Ouais, descendre, mon frère. Oh, toi, m'a dit ça.
Moi de saluer les gens.
Non, non, il faut respecter moi. Toi, toi, tu fais ici, ici, ici.
Saluer tous les gens. Je suis décent maintenant.
Non, il faut demander moi pardon. Hein.
Ouais. Écoutez, ne ferme pas le micro.
Non, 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 il faut demander moi pardon avant de continuer.
Écoutez-moi un peu. Écoute-moi.
Mais Soko, si toi insulté Mame Ndiaye Savon avec l'autre là, avec ton mon ami là, toi gagné là-bas combien?
Tu es un assassin.
Non, non. Non, si toi insulté les populations au Sénégal, toi gagné là-bas combien?
Rien du tout.
Mais pourquoi toi fais ça?
Parce que c'est avec plaisir.
Mais Mame Ndiaye Savon, si toi, Si toi insulté gars, mais y en a famille, y en a fille, y en a tout. Y a beaucoup de responsables, toi insulté, y a quoi?
Toi, tu es coupable avec le meurtre de ta femme. Tu es coupable.
Non, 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 à partir d'aujourd'hui, toi, moi, tu fais, toi, ma permettre, aujourd'hui, moi, laissez tout.
Laissez tout.
Oui.
Laissez tout quoi? Quoi tu laisses?
C'est pas, non, il faut toi m'a dit, c'est pas, à partir d'aujourd'hui, c'est pas insulter Sénégalais.
Un micro, s'il vous plaît.
Non, non, il faut dire moi ça. Il faut dire moi ça. Il faut dire moi, à partir d'aujourd'hui, c'est pas insulter Sénégalais.
À part d'aujourd'hui, Modou Yade, il dit, il n'est pas insulté les Sénégalais. C'est ça?
Parce que si toi fais ça.
Tu es content de que je me le dis.
Ouais, c'est très content, C'est trop content.
Tu es content.
C'est très content. Mais mon frère, regardez, regardez. Modou, Modou laisse tranquille, il n'y a pas de problème. Après, toi aussi, toi acharné dans les Modou Yade. Toi, rentre dans les vies privées.
Mais Modou Yade.
Ah non, attends, attends, attends. Toi, rentre dans les vies privées. Toi, insulte la famille. Insulte, insulte, insulte. Après, détourne les vies
Mais je ne tue pas, je ne tue pas.
Non, non, attends. Après, toi, détourne les vies.
Moi, je insulte, toi, tu
Non, non, non. Eh, calme, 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 mon frère.
Tueur de femme, tueur de femme.
Calme, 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 calme. Calme. Calme, non, calme, il faut calme, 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 calme.
Nday wàcc dem talal live, talal la live, live Modou Yade.
Eh, calme, calme, mon frère, calme, mon frère.
Mais doo ma bàyyi sama micro bi.
Ouais, calme, calme, calme. Calme. Non, il faut parler français.
Doo bàyyi sama micro.
Il faut parler français.
Non, li day énervé loo nit, Modou Yade, buy waxtaan ak nit.
Non, ouais, mais calme, c'est pas parler ici, c'est pas ici, ici.
Mais fii kenn moo fi insulté.
Mais toi, moi, tu fais avant toi descendre. Toi, m'a dit.
C'est toi qui tue ta femme. C'est toi qui tue ta femme. Tu es le coupable.
Mais regarde, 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 toi parler le mot de
Coupable sur le meurtre de ta femme.
Non, da nga regarder le mot de bizarre là. Il faut moi couper ton micro. À partir Non, non, il faut toi me permettre.
Tu as tué ta femme.
À partir d'aujourd'hui, c'est pas insulter les Sénégalais ici. Parce qu'il n'y a pas d'importance. Toi, c'est pas gagné de là-bas dedans.
Je n'insulte pas. Je ne insulte pas. Je ne insulte absolument rien du tout.
Est-ce que toi connais, il y a beaucoup de Sénégalais, toi détourné ton fille ici.
Moi seulement, je dis, Modou Yade, tu as tué ta femme.
Il y a beaucoup de Sénégalais, toi détourné ton vie. À cause de quoi? À cause de quoi? Quelle raison?
Tu as tué ta femme.
Quelle raison? Quelle raison? Quelle raison toi as fait ça? Toi gagné là-bas quelques cas, rien. Après toi détourné ton vie. Il y a quoi? Mais aujourd'hui viendra toi mourir. Billahi wallahi, aujourd'hui mina, inna lillahi, inna ilayhi rajiun. Soko, soko, soko no sere.
Dama lay bàyyi ngay wax rek. Waxal rek.
Mame Ndiaye Sow, toi détourné. Ah, kii, Ousmane Sonko, toi détourné ton vie. Hein?
C'est toi qui as tué ta femme. Tu es un criminel. Espèce
Toi, c'est plus dangereux dans les
de voyou, assassin.
Il faut me donner,
Bandit, voyou.
Il faut me donner son dollar là.
De femme, tueur de femme.
Calme, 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 calme.
Grand connard.
Calme. Eh, calme, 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 calme. Moi, c'est pas n'importe qui dans le pays. Moi, c'est vrai crack. Toi, moi, connais pas ça.
Yàlla, toi, tu ne parles pas bien.
Eh, attends, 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 moi, bois l'eau. Attends, moi, bois l'eau.
Ndox, yow kay, tu vas boire beaucoup de
Ah, kay, parce que, ah, kay, parce que toi, tu as beaucoup de parler.
Micro.
Non, non, c'est pas laisser. C'est moi laisser toi, le micro là. Toi, insulte ici.
Insulte pas.
Ah, kay, moi, c'est connais toi bien.
Et fais-moi descendre.
Il faut, non, attends, il faut couper ton micro, moi, bois l'eau.
Je descends. Une fois.
Laisse. Attends, moi, pour terminer.
Bye bye, Modou Yade, bye bye, ciao.
Non, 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 il faut saluer
les live rek, nee ma Soko mbaamu xaraam nga. Boo ma gisee.
Non, non, attends, attends. Il faut saluer les
Xamoo ku la fonk. Est-ce que comprendre nga? Liveur yu mag yëpp fii lañ la romb nii, kenn duggul sa live, kenn faalewu la, kenn waxul ak yow, parce que ñëpp dof lañ la jàppee. Moo tax kenn duggul def ak yow Voilà, léegi nag di nga wéet ak say
Man TikTok damaa fay, TikTok damaa fay yow. Waa Sénégal bu ma jàppee dof
say pepinu yi lay seetaan, ndax man maa ngi dem.
Man maa ngi dem, maa ngi yóbbaale sama Voilà, ok, nekkal ci jàmm.
Xam lu ma seq ak ñoom, lu ma am bokk ak ñoom. Jabar yoruñu ma sama soxna.
Gars yi, ñëw leen, maa ngi taali live.
Léegi maa ngi lay sant gërëm, Soko, maa ngi lay sant gërëm. Waaye nag tëgg naa combat nag. Su ko mee maag moom tey jii xoolal ba dina bàyyi Mame Ndiaye ñëw sofo yëpp, man li meroon yëpp man la koy suli. Ey barke Rasulaay mu di yàdd. Barke alxuraanu karim. Fi mu toll nii Macron sax maa gën a dégg français, barke salaatu fatiha. Billahi wallahi mu di yàdd. Donald Trump ma nax ko, barke alxuraan. Macron ma nax. Ñoom ay nit lañ, billahi wallahi. Africain nañ gëm seen bopp. Sénégal nañ gëm seen bopp. Nit ku ñuul amul fenn. Nit da ngay diñ gëm sa bopp. Jàkkaarloog tubaab yu lekk ay pizza, ay hamburger, ay shawarma, ngay lekk cere ak meew, di lekk ay ceebu jën, nga leen di sóoraal. Non. Président Diomaye, big up. Président Diomaye, vie. Les justice Sénégal, les justice Sénégal, vie. Le procureur, le gendarme, le juge, le policier, le médecin avec le sapeur, big up. Yéen ay symbole réew mi. Ku am jàmm yéena, bu ma toogee fii di live yéena. Barke alxuraan, maay sant procureur yi, sant juge yi, sant gendarme yi, sant police, sant médecin, sant ab sapeur. Da ngeen a yelloo cër ci réew mi, jox nañ leen cër, big up. Président Diomaye, defal effet, defal différence. Dàq nga, dàq Sonko, bu mu ko booleeg pat, liggéeyal. Ñu ngi lay siise naan la workat. Tontul say noon ci ay jëf, ay inauguré ay stade, ndaga kii, ay tali, non, non, ay usine. Économie na yéeg, dimbaleel béykat yi, dimbaleel waa sàmm, dimbaleel éducation, dimbaleel pes. Yaa ngi may dégg? Dimbaleel hôpital yi, matériel na am. Waa àll bi, dimbaleen ci ndox, tali, ay kii, ay école yu baax, ay nit lañ, dafa leen école yu baax. École yu baax dafa war a am àll bi. Amuñu école, amuñu ndox, amuñu tali. Te président bu doon président waa àll kaw kaw nga. Nañ jox cër suñu waa kaw, waa kaw gi nañ leen jox cër. Xoolal crack bi ma doon, waa kaw laa, xoolal ni ma mel crack. Te kaw laa, damaa namp ci nag yi, namp ci meer bi, namp ci xar yi, namp ci béy yi. Damaa sàmm béy. Kon la jóge ci Senghor. Senghor bu bés dikk te ñëpp ay Sénégal, ay kaw kaw lañ. Kon waa kaw gi big up. Le fulɓe. Onon ko maccuɗam, fulɓe, Fuuta, Jolof, Guinée Bissau, on ko maccuɗam. Ñaagane kam. Min ko mi seereer no ko nder fulɓe ngonno ham fottude. Min mi dañi duuɓe 15. Mi yiyaani seereer, mi yiyaani ceɗɗo, pulo tan. Min, si wonaani nenam e baabam, wallahi min ko mi pullo. Min, ni mi nandi, pullo, pullo waɗi ɗum. Ceernaajo am fof, ceernaajo am fof ko pullo. Sa totti ɗum leetar, mo naɓa, mo naɓa, mo naɓa, mo naɓa ya kii. Allah, billahi wallahi. Min nder fulɓe wonno ham fottu ni. A faami, ara Dakar. Pullo, pullo min ɓuri nan ceɗɗo e seereer. Donc sa ɓooyi ɗo, sa haalani pullo, a yejjitat. Fuuta ñaagane kam. Jolof ñaagane kam. Si mi woni ministre ou bien député, wallahi mi yahat haa bo gasa. To problème fof gasat, inchallah. Pullo Fuuta ñaagane kam. Jolof ñaagane kam. Min ko mi ceeraajo no ko mi totti fulɓe respect. Parce que si mi woni crack, fulɓe waɗi ɗum ɗo. Si mi woni garmi, pullo waɗi ɗum ɗo. Mi wona n'importe qui dans le pays. Ɗo ko pullo, ɗo ko seereer, ɗo ko wolof, ɗo ko joola. Kono ñaagane kam. Si on ñaagani kam, fof moƴƴat, inchallah.
Allah ni waɗat, ni waɗat. Sa si mi toon Ousmane Sonko, afa mo ara ɗo, mbo haalat. No ko mi wona haalat, mi komi liggey. Mi wona n'importe qui, mi jooɗa, mi haala, haala, haala. Si mi waɗi ɗum, y a quelque chose dedans. Si mi woni ministre walla député, mi accat TikTok, mi accat fof, mi yaha mi liggeyot. Si waɗi TikTok, pour yimɓe ɓe anda kam ɗum taki. Mi anda kalɗo, mi wona maccuɗe. Mi wona griot, griot mo moƴƴi no wona griot mo moƴƴi, mo moƴƴi de. No ko mi wona griot. Min ko mi neɗɗo laaɓɗo. Si mi jooɗi TikTok, mi yiɗi quelque chose ɗum takki mi jooɗo. Si mi woni ministre, mi accat ɗum fof jooɗi, bilaay wallaay. TikTok wona TikTok de Mody Yade. Y a quelque chose dedans. Min c'est pas n'importe qui, mi ƴetta, mi waɗa live. Wona, wara, si mi tawi, si woni ministre, mi acca ɗum. Mi wetat ɗo TikTok, mi accat fof. No ko sa yii yimɓe mo fof, yimɓe fof mo dañi TikTok, hono watta? Sa yii yimɓe fof mo dañi TikTok, sa haali fof mo nana, a joɗat heen kay. Ɗum taki mi joɗa ɗo. Si Diomaye totti kam ministre, walla député, walla maire, mi accat TikTok fof, mi accat fof. Min komi garmi, komi fulaaɗo. Jarama. Sey Tidiane, aɗa jala de, ko taki?
Sénégal gi, même su fekkee ñaari nit la sax, am na ñu lay déglu, am na ñu la bëgg, am na ñu lay bàyyi xel, ndax gëm bi nga gëm sa bopp ak tamit ni nga yërëmee waa kaw gi, loo wax di nga si boole waa kaw gi. Mais man rafetluwuma tey li nga def. Man sa rakk laa, yow sama mag, mais tey rafetluwuma li nga def. Modou Yade, gis nga seytaane su ñëwee si yow wala ku la bëgg a jaxaseeg sa xeet wala sa waa dëkk, da nga koy leeralal ba mu leer naññ, su demee du am lay.
Lan laa def?
Waatal si alxuraan, bul waat si alxuraan, waaye waroon ko ko mën a tontu, tontu boo xamante ne ni danañ bàyyi xel ne sa biir xol ak sa biir xel, sa jabar mu ngi si sa xel, mu ngi si sa xol.
Dama ne, yow, Cheikh Tidiane, Yow jarloo maa wàcc alxuraan ndax xoolal.
Léegi nag Non, non, xam nga yow.
Non, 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 xaar, xaar, xaar ma Xaar ma wax la, ku dul yow sax jarloo maa wàcc alxuraan. Yow du yow, du nit. Sénégalais boo xoolal xaaj bi ñoo gën a foofu, boo waatu ci alxuraan ñu kaamit matut la muy wax gëmu ko. Yow xanaa xamoon ni fu Sénégalais yow.
Barke alxuraan xam naa ko, mais xam nga la laa bëggoon nga tontu ko tontu boo xamante tontu Non,
Dama ne ku dul yow, xoolal bu dee noonu la, xoolal, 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 waxal ci leen, xoolal loolu, xoolal ku dul yow sax mënul. Yow da yow xale bu toll yow dama ci waat ci alxuraan.
Waa léegi beneen bi may mujj wax ak yow.
Xoolal, xoolal seetaay, xoolal waxi fula laa bëgg nga wax fii wala xool nga wàcc de.
Waa xaaral, billaay waxu fële laay wax, man kay leen rek laa lay def mooy jégalu la.
Xoolal, da ngay wot say wax quand même. Boo nekkee sëriñ da ngay dañ ko kër boo dem. Man ay pël ñoo may ñaanal comme yow.
Barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, fii laa ko waxee si sa live ak suma bakkanu yaay ak yàlla ba ma tekki dara si kaw suuf. Billahi wallahi wa taalaahi, Modou Yade, da nga ñëpp sa gémmiñ bi nga wax fi nga dugal Lissa Tine. Su ma xaritoog yow jeex na tey. Barke alxuraan lu leer.
Man du ma la tekku ndax pël nga, man séeréer la, man du ma la tekku. Yow mën nga ma tekku garaaw.
Barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam laa la waxte de lii.
Yow mën nga ma tekku, mën nga ma tekku garaawul. Man du ma la tekku ndax pël nga. Man
Yow xamoo ko la respecté, yow xamoo ko la respecté.
Waay waay, xoolal, man du ma la tekku, du ma la tekku, du ma la saagaati.
Billahi wallahi, man du ma la saaga, du ma la tëkku. Dama ne la Lissa Tine da nga wax lu
Dama ne yaa xam ab pël nga, lu la neex waxal.
Waaw, lu ma neex, lu ma neex, parce que yow da nga yebaate.
Yow pël nga, may séeréer, lu la neex waxal, garaawul. Mais du ma la wax lu ñaaw.
Sama micro bi bu
Non, non, yow du ma la wax lu ñaaw.
Bul tëj sama micro bi, bàyyil noonu nga déglu lu ma la
Yow ab jaam nga rek. Man xoolal, man xoolal, man bu ma xamoon lu ba sax du ma la ko def yow.
Man xaw
Man jokkoon ak say rak, say mag, jokkoon ak ñoom.
Dama ne la du ma ànd
Dama ne sa famille xam naa leen, jokkoon ak ñoom.
Ànd ak nit si ay fen, man du ma ànd ak nit si ay fen.
Yow Bës nga bëgg, bës ngay wër, bës ngay wër fi, bës. Bës moo la tax a yéeg fi, bës.
Waa léegi mën a bàyyi sama micro bi.
Non, ah, bës bi du jàll, ah. Bës bi du jàll. Yow da ngaa fay bëgg a taalaat, bëgg a tàkkaat fii.
Ah, baax na, yaa ngi Sénégal ma.
Da ngaa fay kay, da ngaa fay kenn fi mu ne amatoo client.
Man la laay.
Da ngaa fay bëgg a taal, da ngaa fay bëgg a takkaat fii, doo fi takk de. Man du ma la wax lu ñaaw.
Waa sama micro bi doo ko bàyyi ma wax.
Dama non, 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 da ngaa fay bëgg a takkaat fii, doo fi takk de.
Waaw.
Yow pël ak séeréer, yow boo ma yéenee musiba sax da lay dal. Yow da ngaa mën ci man dara, yow ngay sama màccu de. Yow ngay may séeréer ngay pël, da ngaa mën ci man dara. Bës ngay wër fii rek, li ngay wax nag gëmoo ci dara, bës ngay wër rek, waaye doo ko amee fii de moom. An andani hoore ma, an ka maccuɗam awa sa ñaagi sax Allah jaɓata. Wallahi hay sa ñaagi sax Allah jaɓata. An ka pullo, min komi seereer. Ɗum haalɗa wona goonga, a ɗaɓɓat bos tan a dañata ɗo ɗi.
Bàyyi sama micro bi ma wax.
Bos yiɗɗa ɗo, a dañata ɗo bos de.
Man yow man bu may.
An bos yiɗɗa ɗo kay.
Lan mooy lan mooy Lan mooy bës?
wallahi gona ɗum haalɗa wona goonga.
Li mooy bës lii wax.
Dama bos yiɗɗa ɗo wat seese.
Modou Yade.
Dama ne bës nga bëgg doo ko amee fii, da ngaa fay dong.
Modou Yade, li la doon sàmm daf lay bëgg a réer.
Waaye xoolal, noppil yow ah.
Li la doon sàmm moo lay bëgg a réer. Yow dama laa jox cër.
Noppil, noppil ah.
Mais xamoo loolu, barke alxuraan yi.
Waaye noppil, noppil, bës ngay wër rek ah.
Digganteeg yow, barke alxuraan ak
Dama ne bës nga bëgg, bës nga bëgg, bës.
Waaw, baax na, amul problème.
Da ngaa fay bëgg a tàkkaat rek, da ngaa bëgg fay bëgg a tàkkaat. Doo tàkkaat.
Yaa ngi tëj sa micro bi.
Waaye fayal sa micro, waaye fayal waaye ah. An andani hoore ma mi daka moom. Bës nga bëgg rek te doom day nag ah. Yow yëpp pël nga, may séeréer, da ngaa mën ci man dara. Boo ñaanee, boo defoon lu bon sax ci sa kaw lay këpp.
Ah, yow nga ne man mënu ma si yow dara.
Waaye non, bës nga bëgg rek, bës nga bëgg ah.
Dama ne nga ne man
Dama ne sa message nga bëgg a jàllale rek, doo ko jàllale fi, message nga
Waaw, nga ne man mënu ma si dara. Loolu
Dama ne bës nga bëgg, doo ko amee fii, bës nga bëgg rek. Yow ngay pël, may yow ngay may séeréer, ngay pël, yow loo ma def sa kaw lay këpp. Musuma def bon lu bon ba pël laa gën a ragal ak joola. Da ngay wax ne gëmoo ko yow, boo koy def sa kaw lay këpp, ndax man sa gàmm la. Bës nga bëgg, doo ko amee fii, bës nga bëgg. Yow kañ nga juddu? Barke dem nga juddu. Yow ma xam sa dem, barke dem nga juddu, bëgg nga bëgg kilifa ko toll nga bëgg naan ko dama lay def li.
Yow de war naa wax ba mu des yow Modou.
Yow da ngaa Yow juddoo goo, juddoo goo, fete goo sax ci nen.
Yow nga ne mënulu ma la Nga ne yow mënulu ma la dara.
Dama juddoo goo, fete goo sax ci nen.
Seede leen yéen ñëpp, yéen Sénégal yëpp seede.
Dama ne juddoo goo, fete goo, demal, demal ba màgg.
Sénégalais yëpp Seede ne yow nga ne mënulu ma la.
Demal liggéey. Demal nga liggéey, demal nga liggéey, xale nga.
Dama ne la yow Sénégalais yëpp
Demal nga liggéey, demal nga liggéey, xale nga.
Barki
Demal nga liggéey, xale nga, demal nga liggéey ah. Tolloo goo ci liggéey Demal nga liggéey ah.
jot jàmbur ci.
Kay man ki Sénégalais laay seetal.
Dama nga liggéey. Waaw, da ngaa dooj rek, da ngaa dooj rek.
Man ka aw Lissa Tine génn naa ci léegi, bàyyi ma wax léegi.
Dama nga liggéey, ah, liggéeyil.
Non, dañ wax si leneen léegi, dañ wax si leneen.
Dama nga liggéey, dama nga liggéey, xale nga fetagoo ci ne da nga
Waaw, dañ wax si leneen léegi léegi.
Dama ne sa baay, boo taxul sa baay doo def lii.
Kañ?
Li ngay def ni, li ngay def neexu sa baay, neexu sa yaay.
Léegi baal ma wax li ma.
Dama ne li ngay def ni neexu sa yaay, neexu sa baay. Xale da ngaa woo bett rek, da ngaa woo bett rek, da ngaa dëgër bopp.
Baal ma wax rek ma wàcce, baal ma wax ma wàcce, baal ma wax ma.
Déedéet, da ngaa dëgër bopp. Dama da ngay xale da ngay sa yaay.
Barki.
Sa baay tere na la nga ñaan nga bañ.
Man ne Yàlla mooy buur te Yàlla
Dama ne sa baay tere na la ñaan nga bañ.
Waaw, parce que li mu très ñaan Yàlla.
Da ngaa dëgër bopp rek, dëgër bopp nga def rek, demal sàmmi.
Su ma dëgër bopp bi.
Da ngaa dëgër bopp rek.
Su ma dëgër bopp bi kese ma des.
Ah, bos ngay wut doog amee fii de, wutkatu bos bi nga ne yow da ngaa xam taatu ginaar fu mu sax. An andaani hoore ma mbiɗa kam homo an ka maccuɗam. Yow pël, yow pël, pël, yow pël ak séeréer da yow da ngaa mën a def lu bon ba mu jàpp ma. Yow bës ngay wër fii donc bës nga bëgg rek. Demal, demal, say waajur tere nañ la ñaan nga bañ, sa yaay tere na ko, sa baay tere na ko, da nga dëgër bopp rek. Jot naa say mag, jot naa say mag ñu ne la li ngay def ni neexu leen. Xale bu ndaw nga fette goo ci dem nekk fii di am looy da nga dooj. Waaye fii doo fi am bos de. Yow demal, demal ba màgg, xale nga bu toll fette goo ci ne nekk fii di dooj di am looy wax. Sama bu jigéen jot naa ko appel vidéo laa ko woo, nga woo jox ma ko. Xale bu toll ni yow di ndax xale yi di dara xamoo ko. Barke alxuraanu karim, dof nga, dof buy maltraité. Ana daan hoore ma an ka maccuɗo seeɗa rabbi kam homo boos ngay wut doog amee fii de. Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Jéglu nañ Sénégalais yëpp. Yëpp rek séeréer daa am def lu bon, def ma lu bon xool. Barke alxuraan lépp sa kaw lay képpwaat. Du ma def pël lu bon, du ma ko wax. Samay ñoo ma yar, ñoo may ñaanal. Man bu ma amee sëriñ pël la, su ma dugloo xalwa pël la. Yow da ngaa xamagu tus. Yow kañ nga judd? Barke dem nga judd, da ngaa xale bu ndaw fetagoo dina naan da ngay dugay def ni tus xamoo ko. Barke alxuraan kan dara xamoo ko, dof nga, dof buñ pentir nga rek. Da nga dof. Jot naa sa yaay, nee na li ngay def ni neexu ko, sa baay neexu ko, dañ laa tere, nee na xale du ñaan. Dof nga rek. Séeréer ak pël di ay gam, yow loo ma def sa kaw lay képp. Dof nga rek, dangaa fay. Ba ngay ñaan ci man ba léegi dangaa fay, kenn déggatu la. Barke alxuraan kenn wóolatu la. Barke alxuraan dangaa fay. Ba nga commencé di ñaan di def ci man boobu nga fay, te fayagoo sax da ngay waaj def. Du ma la def dara de, du ma la def dara. Aqu pël ak séeréer moo lay jàpp. Dangaa fay, kenn ñaanlootu la. Ñëpp la, mbër yu ndaw yi bàyyi nañ la, ñi doon ñaan bàyyi nañ la, bàyyeeguñ la de. Ñu koy dugal ci néeg yi, rab bi di ko jam, tubaab bi di ko toroxal. Dafa toog gëm ne nattu la. Kullu man alayhaa faanin dina ñëw.
Wax nii kenn dala ko laajul.
Yaa ngi may dégg?
Yow sa problème ak Lissa Tine lañ bëgg mu leer, ngay wiiri wiiri.
Sogo.
Ngay wax waxi dof.
Dama gëm ne Yàlla mooy teg nattu, moo koy tege, teg na ma ko.
Yàlla tegu la ko, yaa ko teg, yaa ko teg sa bopp. Yàlla tegu la dara. Bañ la dénkee doomu jàmbur, boo ko yoroon, yiir ko, toppatoo ko, teg ko sa kër, sàmm ko. Tey bu réeree, ay mbokkam bu ñëwee di la ko laaj, di nga xam fu mu ne.
sama Soxna di yéen da ngeen di réere mbir mbum.
Yaa ko sàgganee.
Wax ne tel.
Yaa ko sàgganee bañ la koy jox, jànq la. Yaa jël ndawam.
Waaw, mais bu ma tàggoo moom mu ñibbi seen dëkk, bu réeree, lu sama yoon.
ba muy gone. Ya, sa yoon a ngi ci, sa yoon a ngi ci 15.
Ku ma ci taxal, ku ma ci taxal, jokko gi ma jokko Ku ma ci taxal, loolu nga ma taxale.
Yaa jël ndawam. Sa yoon a ngi ci. Buñ ko waxee sa yoon a ngi ci.
Jokko gu bari gi jokkoo.
Buñ ko waxul sa yoon a ngi ci. Ndax yaa ko mujjee woo téléphone, policiers yi gis nañ ko.
Yow ku yor sa doom doo ko woo yow.
Yaa ko mujjee woo.
Ku yor sa doom doo ko woo. Ku yor sa doom doo ko woo.
Nga ni lan?
Bu yor sa doom doo ko woo.
Mais téléphone am dafa luus, yow yaa ci doon def ay appel.
C'est Assim, man maa ko dama koy woo chaque jour, c'est Assim.
Waaw, kon boo koy woo, ba nga ko mujjee woo, fa mu nekkoon yow xam nga ko.
Saa yu ma xëyee dinaa ko woo laaj Sama doom fu mu nekk.
Waaw, ba nga ko mujjee woo fa la nekkoon? Ba nga ko mujjee woo, ba nga ko mujjee woo, fu mu la wax la nekkoon ba nga ko mujjee woo?
Man dëkk ba la mu wuyoo, man dëkk ba la mu wuyoo.
Dëkk ban?
Ci la mu wax, ci la mu wax.
Ban dëkk?
Seen dëkk réew ma.
Non, yow say wax dafa lëndëm quoi, yow say wax dafa dafa làqatu quoi.
Dama ne lii ma la wax nii moom laa xam, Moom laa xam. Boo bëggee leen ba mënoo ko fee dégg.
Bi nga ko mujjee woo, seen dëkk la nekkoon.
Dama ne bu saa yi bu ko woon dimanche day fóot di ma du appel vidéo, may gis sama doom, ñuy wootante appel vidéo, may sama doom.
Léegi man comme sama xarit nga te bëgguma ñaaw ak yow, damay génn ci Lissa Tine tuuti, ma dugg ci sa carrière politique.
Waaw, dama.
Après dinaa ñëwaat ci Lissa Tine, ndax yow Sa xol bi.
Foofu da ngeen di réeroo, da ngeen di réeroo bi.
Ku tudd Lisa Tine rek nga bëgg a jooy.
Dama ne nekk du sama soxna bi muy réer, bi muy réer du sama soxna. Sama ex la woon.
Te doo wax lu leer.
Ku ma ci taxal, ku ma ci taxal, jokkoo gi ñu doon jokkoo moo tax nga taxal ma ci. Ku yor sa doom nga di ko woo, loolu c'est asim man.
Léegi yow, kàddu yi ngay waxal Ousmane Sonko, fan nga ko teg yow?
Yàlla wax ci Ousmane Sonko lan?
Saaga yu ñaaw yi nga dëkkee di ko saaga Sonko, di ko saaga patriote yi, naan leen da ngeen mënul dara, xamu leen dara, di xas Sonko guddi, di saaga yaayam Xadi Ngom, lu ne nga yàq ko ko, naan Sonko dafa dem dàmp lu ji ay kooyam fële ca Sweet Beauté.
Saagawuma ko. Dama naan saagawuma ko.
Loolu yëpp nga waxal ko président Ousmane Sonko. Léegi lan moo waral loolu, changement bu gaaw boobu? Da ngay concurrence ak Sonko moo tax ngay wax loolu, wala yow da nga yor ay preuve ni Sonko daa demoon tëddee Adji Sarr ca Sweet Beauté? Jaru ngay naan ndox. Question yi ma la laaj yu yomb tontu la. Maa ngi lay
Léegi Soko, Ousmane Sonko suñu grand la. Man dama ko respecté beaucoup parce que man du dama koy roy ci ñaari ji ko muy fit ak gëm boppam. Waaye fit ak gëm boppam takkul ne dangaa mën mënut. Yàlla moo ko nattu, gëm na boppam, am na fit, waaye mënut. Yàllaa ko nattu, mënut.
Moo tax yow boo taalee sa live ay 100 personnes di la seetaan, yow doo waxee nii. Da nga doon wax Ousmane Sonko fenkat la, duulkat la, li mu wax ay fen la, dañoo nax sénégalais yi, ay arnaqueur la. Yaa ko doon wax. Maa ngi woon ci jumbaxu live bi ak sama faux compte. Yow Modou Yàlla, ñaari kanam nga yore. Yow yaa raw jaanu ñàngoor.
Ousmane Sonko, Ousmane Sonko Li may wax benn affaire la, li may wax benn affaire la.
Ñaari bopp ngay demee.
Man damay dàmplu, damay dàmplu comme Ousmane Sonko. Man damay dàmplu, xam naa damay dàmp. Ñu mel ni Adji Sarr dañ may dàmp, xam naa leen.
Nii la Kay, nii la kay, nii la lii nga doon wax.
Yaa ngi may dégg?
Waaw.
Ku mel ni Adji Sarr dañ may dàmp, man xam naa leen.
Léegi ñu juboo, léegi ñu juboo nag.
Mais da fi ñu may dampe, damay jël sama appareil woo leen.
Waaw.
Ne man dama soxla ñu damp ma.
Très bien.
Ñu ne ma déplacement bi ñaata la.
Yow Modou Yade, kan moo lay dàmpa? Yow fan ngay dàmpaloo?
Waaye déglu ma, président ñu ne ma 40.
Non, dama ne président Modou Yade, fan ngay dàmpaloo say dàmpa?
Sama kanam jabar, sama jabar di ma gis ñu may damp.
Ah, sa jabar yi ñoo la koy dàmpal?
Déedéet, ñu sama jabar yi mënuñoo, bu ñu mënee damp, damp yi bokkul. Dafa am jàng damp bu ñu jàng.
Yow Modou Yade, nga jàng Bakara, jàng nga Bakara ba xolal ba naasi, nga xam lu Yàlla wax ci jigéen joo xamante ne du sa soxna. Yow Ousmane Sonko mi ngay xas guddeeg bëccëg, lu bon li mu def, bàyyi ñaari jeegam dem ca Sweet Beauté, jël yaramam jox ko Adji Sarr mu koy nappaaje. Yow tamit loolu nga def. Yéen ñaar ñëpp mënu leen jiite réew mi. Ay caga yu góor ngeen, ay caga ngeen.
Waa.
Nooy amee jabar yow dem ci beneen góor muy lamba say xottu taat?
Waay waay, Soko nag, Soko nag.
Loolu du
Soko nag, boo wax, boo continuer wax, da ngay jaxase débat bi, du leer. Soko, man sportif laa. Man guddi man damay entraîner chaque jour, damay entraîner. Da ngay toll foo xam ne sa yaram day soxla damp yi ak xolal damp boo xam ne day dugg ci yax yi. Xam nga maasi la, xolal yax yi nga ñu bës ko. Te ñoom dañoo jàng loolu. Boo leen soxlaa dañ leen, man du ma dem Sweet Beauté, man damay jël seen numéro woo leen, ñu waxaale bu juboo. Les par exemple ñu ne bu dee da ngay dem leen sax 30 000 ngay fay. Bu dee ñoom ñooy ñëw, mën nga fay 50 000. Boo fay 50 000, ñu ñëw nga dugg ci nekk.
Cagala moom, loolu moom ab cagala moom.
Waay waay, xaaral, déglu wa tëjal.
Damp bodi bodi moom damp cagala.
Waaw, déglul. Léegi bu ñëwee nga xool ne ka aye soxna si nekk ci biir néeg, soxna si nekk ci biir, ñu nekk ci biir néeg bi, mu damp la, damp damp bu pare ci kanam soxna si. Sa soxna bi nga moom moo propre, moo lay yóbbu ca toilette ba sang bu nga set ci kanam. Bu may damp sama kanam jabar lañ may dampe. Loolu jàmp si luise la.
Ah, d'accord.
Man dem ma ay Sweet Beauté naan da ngay damp. Man kilifa gu toll ni man jomb naa sama bopp teg sama tànk Sweet Beauté. Yow rus nga loolu yow?
Man kay duma ko def.
Léegi nag boo soxlaa Sweet Beauté yow.
Man damay doomeraam bay dem Sweet Beauté man. Man damay pervers narcissique bay dem Sweet Beauté man. Man lu may wut foofu?
Boo yónnee Dama ne Sweet Beauté boo war a dem, boo yónnee booy ñu dem jëlal seen numéro, nga woo leen tak buñ yaakaaru ni yow la. Nga woo
Man du ma woo caga yooyu ñu may dàmpal. Man maa dul séq ak caga yooyu, du ma séq ak ñoom. Yow kay wootal say woote rek. Léegi yow bi ñu jàppee Lisa Tine, bi la procureur jàppee.
Yow xaaral, benn question nga posé question yow ci.
Kon yow daal question politique yi moo la arrangé.
Non.
Ah, yow daal li la arrangé yow moom nga bëgg yow.
Non, dama xoolal, nee ma lan li dama laaj lan moo tax nga attaque Ousmane Sonko. Waa laaj ma ko mu leer, deuxième question.
Waa léegi yow lan moo tax ngay attaqué Ousmane Sonko?
Ousmane Sonko, man maak moom dañoo bokk public, maak moom.
Ban public? Yow da nga am public.
Waa, xaar ma wax la. Ñi topp Ousmane Sonko samay frère lañ. Ousmane Sonko moom dama ko doon topp di ko jàppale. Xam nga bo am na manifestation boo xam ne dañoo xeex dugg ci cas bi jàkkaarloog gendarme. Man bokk naa ci quatre personnes yu dem di xeex Ousmane Sonko. Su Ousmane Sonko su mosaan woote manifestation, damay dawal sama oto 4x4 Toyota ba jege manifestation bi, gaar sama oto dem xeexi. Musuma tardé manifestation. Loolu kon ma nekk seen biir, xam seen point faible, bokk ci ñoom. Léegi nag bi Yàlla dogalee loolu, Ousmane Sonko bi mu nekkee ci gouvernement bi, ma xeex ba mu am ci gouvernement, doon premier ministre.
Kon yow da nga doon def violation publique.
Waa, xaaral.
Daan dajji.
Xaaral, Ousmane Sonko am accès au.
Ñu daan taal kër yi.
Xaaral.
Daan daaneel bus yi, di ci dugal ay cocktail Molotov.
Xaaral. Man nooba laa mosuma dem, dama doon xeex gendarme ak policier rek, loolu laa doon def.
Ah, da nga doon, ah, kon yow yaa daggoon loxo gendarme ba.
Déedéet, daggu bu ma tuumaal de. Dama doon jàkkaarloo ñoom
Am na loxo gendarme bu daggoon de ca guerre ba.
Dama ne sànni te dañu sànni ay grenade, ñu sànni suñu xeer.
Te yow da nga doon attaqué suñu police nationale, di leen sànni ay lacrymogène.
Soko, samay xeer laa, xeer mën na dagg Loxo xeer laa.
ay xeer. Auto policier yi.
Soko, bu ma dugal, bu ma dugal, bu ma dugal, bu ma dugal, xaraam.
Non, yaa ko wax, yaa ni yaa doon sànni xeer yi.
Ah kay, dama doon sànni xeer kay. Yow dama doon sànni xeer.
Cocktail molotov yi ci auto policier yi.
Booy, dafa ndànk, dafa ndànk, ma tontu question bi.
Li nga wax dafa dangereux.
Su ko dafa ndànk, su ko dafa ndànk.
Mën na laa delloo prison.
Soko.
Yaa jël
Soko.
Cocktail molotov sànni ko ci auto policier.
Xoolal, su ko xoolal, su ko xoolal.
Ñaaw, def nga loo xamante ni un
Su ko dangay, su ko ngir Yàlla cun bi da ngay def ndànk.
citoyen waru ko.
Su ko defoon ndànk ngir Yàlla, su ko defoon ndànk, bu ma jaxase ak ñoom, li nga bëgg du mën a nekk de. Da ngay def ndànk, ma tontu question mu leer naa, ñu génn foofu. Dafa sensible. Ay soxna laa yor fii, ay jabar laa yor fii, dañoo rafet.
Dafa ñaaw.
Ay jongo ma laa yor fii, ñu njaboot te dañ maa yaakaar. Dama ne.
Sama ba nga xamee loolu, looy àndee ci xale patriote yi di sànni auto policier yi ay cocktail molotov, di yàq sunu réew, di taal dëkk bi.
Dama ne musuma xam cocktail Sama xeer laa yoroon di sànni.
Yow yaa jiite woon xeex bi, yaa ko wax, yaa ni man Modou Yade.
Man lu ma nekk damay jiitu, lu ma nekk.
maa doon jàppale Sonko jiite xeex bi.
Damaa bokk naa ci ñi doon fete kaw, ñi doon fete kanam kay, ci laa bokkoon kay.
Moo toj seen pare-brise.
Soo ko xoolal.
Ñaata oto?
Waa, da ngay déglu ma wax la maag patriote, da ngay déglu ma wax la maag patriote.
Ñaata oto nga taal?
Su ko tëjal ba mu wax la, xaar ma wax la fi histoire, sama histoire ak patriote bi, patriote yi.
Jàmbur nga dajji.
Tit tit tit, la ilaha, waa jinne, jinne doo ñëwaat, jinne yi ñëwaatal.
Sama micro yaa ko taalaat.
Waaw, boo fayal, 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 fayal. Soko patriote yi, c'est Ousmane Sonko ba mu commencé xëcc réew mi ba léegi maa ngi ci ginnaawam di ko xeexal. Ana xam nga fan laa ko bàyyee? Bi mu doon premier ministre, am accès ci caisse noire 1 milliard 770 millions, war ba di ko jiite gouvernement bi. Boo jiite gouvernement bi, da ngay am accès ci bis Sénégal yëpp. Xoolal, defu fa dara. Ba pare dàq bailleur yi, dàq na kam, dàq na banque mondiale, jubóo ak banque mondiale. Xoolal FMI, mu dàq FMI, bailleur yi mu dàq leen, di jaay ne moom moo mën naa exploiter boppam ay ressources, ay pétrole, ay gaz, ay te xoolal, barki alxuraan mënu ko. Sénégal fi mu toll nii mënta dem saa tubaab yi fa xamal tax ñëw tali sax mënoo ko defar sa bopp. Butéel bi sax amul, Sénégal mënu ko defar butéel bi. Yow loo def dañ la koy defal, nga bëgg a dàq ay tubaab naan da ngay defar. Yow sa te sa ñaay boo dàqee tubaab yi, Amérique ba mu développé avant Senghor développé na, avant Senghor Amérique développé, ngay roy ci Amérique. Te yow bu sa population bu ñu lekkee tey, suba duñ, bu ñu añee duñu reer. Yow ay milliards mënoo ko dajale te jëlee ko ci tubaab yi, mënoo exploiter ressource, nga bëgg di defanteeg bailleur yi, di defanteeg FMI, defanteeg banque mondiale. Loolu moo du wéy, moo tax toroxal na Sénégal. Léegi nag li ma la ma xam, Ousmane Sonko ba ma contrôlé 2 at defu fi dara, am accès 1 milliard 770 millions. Benn 1 million la génne jox ko Touba ci kanam, muy social, créé wu société, du marché, du leen lu mu def. Jàngal na xale yi nga xam ne ñoom laa àndal wax, ñoom ñëpp ay communicateur lañ. Ku la teel micro nga ne kii fu mu jàngee wax, Ousmane Sonko moo leen ko jàngal. Du jëf, du wax, du wax, du baax. Xa ñoom wir génn nañ. Bu dee maga boo tuddee Ousmane Sonko ñu affronté, saaga la, teg taf lay. Loolu lépp bëgg Ousmane Sonko tax, te ki ñu bëgg amul njëriñ, boppam la fi nekkal. Ousmane Sonko manipulateur la, manipuler na xale yi ba xale yi bëgg ko, teg ko foo xam ne xoolal teguñ, xoolal bu ginnaaw Yàlla Ousmane Sonko lañ la xale yi teg.
Xale yi samay frère la, ñoo bokk ndey ak baay, ñu maag ñoom ñoo doon ànd. Patriote yëpp ñoo bokk ndey ak baay, ay partenaire lañ. Ki ñu topp amul njëriñ, gisuma ko. Bu gendarme yi génnee xeex, Ousmane Sonko la. Policier bu ñu génnee xeex, Ousmane Sonko la. Bu dëkk bu circulation amee, Ousmane Sonko la. Bu réseau yi occupé, Ousmane Sonko la. Bu nit ñi nekkee ci réseau yi di saaga ki xuloo, Ousmane Sonko la. Ousmane Sonko ci boppam moo fatt nit ñi. Bu ko boole woon ak njëriñ gu mën a wax, Ousmane Sonko fatt na nit ñi, gisuñu njëriñam. Yow koo xam ne yow dafa dem ba faale tudd wax, faale tudd histoire.
Yam rek yaag mooma yam rek ci ñàkk jom. Ousmane Sonko dem na tëddee Adji Sarr di ko bañ. Yow nga am sa jabar réeral ko, ñu la koy laaj. Bëggoo cee tontu.
Kooku nekkul sama ex sama.
Waa sa ex te bëggoo cee wax. Li Ousmane Sonko def, délit bi mu def ba kenn du ko fal ci réew mi, yow boobu délit nga def. Comprendre?
Dama ne
te yow Sonko moo la gën a intelligent.
Xam nga yow da ngaa xam da ngaa rus, xam nga loo rus. Yow da ngaa yaakaar ne kii sama jabar la woon, da doon sëy fii réer, loolu nga yaakaaroon.
Dama ne la sa jabar laa du sa jabar.
Sa classe gi bu yemal xiyaamee, dama leen di yóbbu, xool par leen di lakk, di yóbbu, nee na Yàlla dugal ke safara, ñu dugg di leen xool, leen yóbbu par benn, di dugal safara, leen dugal, leen dugal leen safara yëpp. Yéen ñi may compte, yéen ñi fees, yéen leen fees del safara. Barke Alxuraanu karim, yéen ñëpp laay lakk te du ma leen baal.
Yaa ñuy jiitu bu boobaa, yaay jiitu.
Barke Alxuraanu karim, xoolal, dama leen di lakk bu ngeen xoyom te xool, dama leen di lakk ngeen dundalaat, ma dundalaat leen comme ni nga mel ni ma lakkaat leen comme ni nga ma lakkaat leen. Dama xool, da ngay lakk, ma formé waat bu nga mel ni moo di yàgg, ma dugalaat safara, nga lakkaat, ma formé waat nga du nga lakkaat.
Day foo quoi.
Damay si contrat boobu laay si yëg Yàlla.
Waaye dafa nga ne ñun dinañ fal sunu Sénégal nit ku mel nii quoi.
Barke Alxuraan karim, yéen ñëpp ay lakk, ay leen ñëpp ay nit safara ngeen.
Voilà, yow déjà falaguñ la, nga bëgg a dugal Sénégalais yi ay safara. Yow léegi yow jox la suñu réew, foo ñu jëmee kon Non, waxuma loolu, dama ne yow buñ la joxul réew mi tey nga dugal ñëpp safara.
Dama ne yéen ñëpp yéen may wax ay nit safara ngeen.
Parce que yow yaa ngi laaj réew mi.
Yéen ñëpp safara. Dama ne Waxuma réew mi de, waaye Barke Alxuraan, yéen ñi may taxal affaire bi, barke Alxuraan, yéen ay nit safara ngeen, safara, safara, safara laa di fayeeku.
Joxaguñu la dara. Falaguñ la.
Safara laa di xaar.
Xanaa da ngay tux yàmba wala ngay naan sàngara, sa bëri xonk
safara ngeen. Safara bi gën a tànk ngeen jëm sax, safara bi nga xam ne ci suufu suuf ngeen jëm, barke Alxuraan.
Xol bee jeex, yaa ngi dégg, parce que góor Yàlla yëpp
Jahanama ngeen ay nit yi jahanama.
fonk nañ seen jabar Te réerul. Yaa réeral sa jabar, yow yaay safara.
Waxal ex, waxal ex, dëkk sama jabar, waxal ex, waxal ex.
Ma ni sa jabar la, ani lii saatin wiiri wiiri jaari ndaa.
Dama ne ku ma ci taxal jox ko ba ma doon jox ko moom.
Saatin da nga ko lekk wala da nga ko warax? Ani lii saatin.
Boo nekkee lekkatu nit, yow boo nekk, yow xanaa xam nga yow amatoo yaakaar sax, yow da ngaa yaakaar ni safara nga, moo tax amatoo yaakaar. Pourtant mën ngaa def bu baax.
Waaye yow, ani lii saatin, ku ma ci yóbbu safara ma xam ne nag yaa rey lii saatin.
Fi doon da ngaa jàpp ne fuuti nga.
Yow yaa rey.
Fi doon da ngaa jàpp ne fuuti nga, lakk ba pare, pourtant boo jéemee baax di nga baax.
Yaa ko rey, yaa ko rey.
Yow yaa def sa bopp nit safara, nit safara nga def sa bopp.
Ko lekk de.
Pourtant Tuub, tuub, xaaral ma jox la wirdu boo mën a tuubee.
Doomu jàmbur ji. Doomu jàmbur ji.
Dama ne am na wirdu boo xam ne boo amoon bakkaar bu toll ni kii asamaan si itam boo ko wirdoo, Yàlla jégal la say bakkaar.
Ani doomu jàmbur ji.
Yow fi toll nii da ngaa jàpp ni sa doon nga nit safara, mënutoo baax, mën ngaa baax soo ko fexeel nga baax.
Kala gi, waxal ci dëgg gi.
Boo bonee yow la concerné, sa yaay baax na, say waay, say mbokk baax na, yow yaa bon
Bàyyil micro bi, bàyyil micro bi, bàyyil.
Da ngay def dànk.
Yaa ngi sonn di bës di fay sama micro parce que bëggoo dégg kàddu dëgg yi. Man yuxuma la, saagawu ma la, dama ne ana sunu doom ji, ana sunu rakk ji Lisa.
Yéen ñëpp yéen ñi may wax ay wax yi set, ñëpp ay nit safara ngeen. Yéen ñëpp Safara laxaraam ngeen jëm.
Namm nañu Lisa Tine, seet bi yàgg na.
Nit safara ngeen rek. Yëpp yamal xiyaam daal di xaar góor bu toll ni man ngeen.
Dimbali sunu doom ji.
Nit safara ngeen rek. Yamal xiyaam daal.
Yow daal bu ma la laajee waa Sonko laay ci Sonko laay wax.
Waxal.
Moom Lisa Tine daal lay bañ. Bu may wax ci Sonko du fay sama micro. Yéen a ngi seetlu, mais bu ma duggee ci Lisa Tine fi mu toog day saw tubéy ji, day saw.
Xool, xool, sama doom mu ngi may seetaan, am na 20 ans.
Waa doo saw sa tubéy, mais da ngay énervé.
Xam nga Ñaanoon naa la, xanaa dañ ma da ko bëgg a dindi.
D'accord, léegi Sénégalais yi seen xol yi li ci nekk mooy seen doom jii di Lisa Tine.
Xoolal, comme sa classe bi leen moo leen dab, comme sa classe bii di yaakaaroon ne sama soxna la woon donc moo leen
Lisa Tine mu feeñ, yàlla na Lisa feeñ.
Bu feeñoon ma takkaat ko.
Yàlla yow lan moo yow mënoo régler Lisa Tine, yàlla na ko Yàlla niit.
Amin.
Gis nga Weer week asamaan si laalante nañ barki démb.
I love you Lisa, I love you Lisa, I love you. Booy seetaan live bi Sonn naa.
Gis nga weer wi. Yàlla day def injustice, day def injustice maanaam ci réew mi, parce que bu ngeen gisee réew yi nga xamante ni Yàlla feeñal na fa weer wi ak asamaan si ñu laalante, li may wax xam-xam la, li may wax baatin la. Sanu borom dana àtte jëf yu ñaaw yi ñuy def ci kaw suuf yépp.
Jëf yu ñaaw yi, jëf yu ñaaw yi.
Yow sa jëf yu ñaaw yi nga def ci sa digganteeg lii saatin, Yàlla dina ko leeral.
Xool kanam gi ni mu leere. Yow xool kii.
Billaahi, Yàlla dina la àtte ak lii saatin.
Yow de barke Alxuraan kan di nga lakk la laxraaf nga jëm.
Léegi mu leer, leer na ba noppi, parce que Yàlla ware na weer wi ak asamaan si ak jant bi daje nañu. Gis nga saa bu weer wi non, waxatuma la, waxatuma la.
ak ñi koy wax
Saa bu weer wi
Alxuraan kan man xoolal.
Laalantee ak jant bi daje, loolu chaque mii laa lay am. Mën ngaa dund ba dee, sa yaay dund ba dee, sa maam dund ba dee, te du say doom ñëw, say sët, te duñ ko gis. Loolu mooy signal bi Yàlla sunu borom di wan doomu aadama.
Yow de kon booy booti ndax Yàq góor ñi nga fi nekk. Kon booy booti yàq góor ñi, yàq góor gu fi nekk Sénégal, yàq nga ko. Saaga taf taf waajur sa jàmbur saaga.
Waaye reyuma nit, kenn jiñu ma rey nit.
Ah kay, yow reykatu nit nga. Yow ko nit boo saaga, boo tafee ay famille saaga koy rey.
Waa Léegi nu ñu koy waxeeti léegi, wax ma loo bëgg, wax ma loo bëgg.
yow rey nit nga. Dañoo signal live, xaar ma dindi, xaar ma dindi, dañ ko signal, xaar ma dindi ko, bul.
Lan nga bëgg?
Xaar ma.
Loo bëgg? Doomi raam ji, génneel doomu jàmbur ji. Xaw ma danga ko lekk, xaw ma danga ko warax. Jabar ji dama ko bëgg.
Barke live bi, xool, dañ ko signal woon taf, dama ko dindi saa ma fay live bi.
Non mais loolu yow ngay karaak gars yi dañ man ci yow dara. Yow procureur sax manul ci yow dara, yow faale woo procureur.
Xoolal, ab tab la moo nekkoon sama kanam, dindi naa live bi. Xool, dindi naa ko taf, ñu continuer.
Nee leen ñu tapoter, partager.
Xoolal, buñ tapoté sama yoon new ci, buñ ko live, buñ ko këyee, du ma fay live, dama ko dindi.
Da nga yor jikkoy baadoola nag, yow vrai baadoola nga quoi, baadoola parce que Seydina Muhammad. Yow Modou Yade, man mas nañ la fal chef de quartier seen koñ wala président équipe newataan. Yow lan nga mës a jiite yow?
Yow Sogo.
Sa bopp bu rëy, loo mas a jiite yow lan ci àddina? Daayira nga mas a jiite wala équipe de football wala soirée wala équipe rappeur? Lan nga mas a jiite yow?
Xam nga lan laa jiite? Xam nga lan laa jiite?
Loo jiite?
Ay société.
Lan mooy société? Ay balu fëgg jaay?
Dama ne créer ay société yoo xam ne ay tubaab a ngi ciy génn, ay chinois ngi ciy génn di baax.
Ay mbalitu tubaab.
Ay étranger.
Ay mbalitu tubaab, ay yére mbalitu tubaab, loolu da nga fa créer. Modou Yade, booy wax mel ni yaa moom nit ñi, mel ni yow rek a tekki. Yow ay yére fëgg jaay nga tekkee di.
Yow fëgg jaay da nga ko xeeb yow.
Dama ni lan mooy sa entreprise yow? Ay yére yoo xamante ni waa Europe dañ koo sol ba bëggatuñ ko, ñu sànni ko ci mbalit mi, ñu dajale ko sànni ko Afrique. Nga ciy liggéey.
Da ngay déglu. Kon neer foog jaay rek nga mën a wàcc benn conteneur nga am ci 10 millions. Ku la ko wax
tubaab ngay fuuy quoi, ay yére fëgg jaay.
Dama ne benn conteneur nga mën a wàcc fëgg jaay am ci 10 millions.
Conteneeru mbalit.
Conteneur boo mën a wàcc.
Conteneeru mbalit moom nga fi indi.
Yow yaa ngi xeeb sax musiba ak naaru laay.
Non, dama ak lu mën a xew. Tubaab yi yére yooyu ngay jaay soxlaatuñ ko, moo tax ñu sànni ko ca mbalit ma. Yow moom ngay dajale.
Yow amoo ci accès yére yooyu, amoo ci accès yow.
Moom ngay dajale yow di ko yóbbu Sénégal di ko jaay. Ay mbalit.
Dama Yére yooyu amoo ci accès, man xam naa la, amoo ci accès yow.
Waaye Yàlla bu ma ko ci am, man chaque jour damay jekki saar def sama dressing bi, wàññi sama yére, dem sànni ji ko foofu. Yére yooyu may sànni, sama morom di ko sànni, sama yeneen nawle di ko sànni, moom la ñuy yóbbu Sénégal.
yow Déglu, déglu ma wax la, demeewul noonu. Tubaab yi marque la ñuy jaay, marque la ñuy jaay, tubaab yi marque la ñuy jaay.
Yow déggoo ma de, Modou Yade, dama ne la.
Waaw, déglu.
Bëgg a jaay.
Déglu, déglu ma, dama lay leeral foofu, dama lay leeral foofu. Tubaab marque la ñuy jaay. Bu ñu defee marque
Modou Yade, gis nga boo fayee sama micro, barki Seydina Mouhamed, sa doom laa rus. Bàyyil sama micro bi, loo mën a wax wax ko, waaye bàyyil sama micro bi.
Waaw, ma dama wax lu leer foofu nit ñi xam.
Dama lay lay fal de.
Waaw.
Te sa doom mag la.
Man
Barki Seydina Mouhamed, da nga bëgg a joteeg man. Maa la gën a réew, maa la gën a xamadi. Suba ba léegi yaa ngi may tooñ, ma lay jéggal. Amoo xel. Damaa laa mas a def lii, mas naa la indi sama live man nga yëg fa may.
Laal ma ko, laal ma micro bi, laal ma ko de, laal ma micro bi de. Soo ko man laal ma sa micro de, na leer nañ.
Soko, dama lay xamal leen, tubaab marqué lay jaay, marqué. Bu defee magasin Adidas, bu xool bu beneen marque kee day defaat, day woo kenn nit jaay ko ko. Li may jaay yu bees sàq la, kenn solu ko pour mu leen la nañ. Yow da ngaa xam lu xew, da ngaa xam lan muy fokk jaay. Tubaab marqué lay jaay, marqué. Magasin bu ko defee Adidas ba mu fees, su beneen marque kii day woo kenn jaay lépp, te ay conteneur lay nekk, jaay infanté, jaay lépp, defaat ci marque bu bees. Yooyu la ñuy jënd, ñun jënd ñu ay foog jaay yu ñu sol ba pare. Am na ñuy sol waaye bariwu ci. Ngaaka nga rek. Dañuy sama ko nañ jàppale président Diomaye. Président Diomaye nañ ko jàppale mu liggéey. Président Diomaye am na jom, am na fula, am na yar, nit ku baax la. Président Diomaye nit ku nite la, nañ ko jàppale mu liggéey. Ousmane Sonko bi nañ ko yóbbu Casamance, wutal ko ay tool mu dem sàmmi. Ñu ñëwal ko caaya mu dem sàmmi ay nag caaya, dem ca tool yi sàmmi. Ousmane Sonko na dem sàmmi, joolaa la, man séeréer laa. Ousmane Sonko fat na nit ñi, amul njëriñ.
Yow yaa fàttal nit ñi, yow yaa gën a fataate. Ani Lisa Tine, ani Liss moom Lisa lay bañ a dégg Lisa.
Kan moo doon woo? Kan moo doon
Dañ la
Am na kuy fay micro, kan mooy fay micro am? Na kuy fay micro, kan la?
Kii fay sama micro.
Xaar ma, xaar ma, xaar ma dindi modérateur, xaar, am na kuy fay.
Dindil modérateur yi, ñoo koy fay ko.
Xaar ma dindi, xaar, xaar, xaar ma dindi leen.
Lisa Tine nga bëgg ñu fàtte ko, ñun duñ ko fàtte.
Booy, da ngay dem ndànk rek, dama ndànk, man yow laa lijjanti.
Fii kenn du fi fàtte Lisa Tine.
Man yow laa lijjanti.
Doomu jàmbur la. Doomu jàmbur la.
Dafa ndànk rek. Dafa ndànk rek booy. Lépp laay dindi, yëpp yëpp laay dindi. Yow lii kay yaa ma ko jaral nag, soo ko fii lii rek war nga ma cee respecté, lii li may def kese. Moom soo ko dem na wàcce, dañuy wàcce soo ko, dañ ko wàcce, dañ ko wàcce. Waaye su ko defaatal demande, man dindi naa modérateur bi, kenn dootu la wàcce bi. Xaar ma.
Modou Yade.
Soo ko modérateur ñoo ko def, dindi na wa dindi naa ñëpp, kenn mënatu laa wàcce.
D'accord, dégg naa la. Avant may yéeg, Modou Yade.
Waa xaar, ay day taw fii, day taw.
Question bi dama bëgg nga tontu ma. Modou Yade, lan moo tax yow booy entraînement di daw ci mbedd mi, di daw ci diggu tali bi, ba pare di yore sa pistolet, di entraînement ak pistolet?
Soko man mi man bi ma nekkee Colobane, militaire yi bu ñu daan daw damay topp seen ginnaaw, xaw leen a distance tuuti. Militaire yi Colobane, camp gendarmerie bu Colobane, ñoom laa doon àndal. Te ñoom ci tali bi la ñuy daw, militaire yëpp ci tali bi la ñuy daw, kenn mënu maa tere daw ci tali bi.
Mais mën nañ la ko tere parce que li nga def injure publique la. Maanaam da nga saboté yoon bi.
Dama ne ay gendarme laay romb, ay gendarme laay, ay policier laay romb, kenn du ma ci wax dara.
Non non da ngay def ndànk. Gendarme yi du ñu tëb rek di daw ci tali bi, oto yi di daw.
Barke alxuraanu karim, gendarme yi ci tali bi la ñuy daw, ci tali bi laay daw, ñoo koy def, ñoo di ko def.
Non, da ngay déglu. Ñoom buñ koy def dañ cee am ndigal, mais yow amoo ci ndigal.
Dama ne ñooñu Ni ay nit lañ comme man may ay nit, ñoom laay àndal.
Mais Modou Yade, fi oto yi di jaar, yow waroo fa jaar di daw.
Gendarme yi, policiers yi foofu, gendarme yi foofu la ñuy jaar di daw.
Mais ñoom ñooy loi Ñoom lu ñu def am na fu ñu ko teg.
Foofu laa jaar, militaire foofu la ñuy jaar daw. Ay nit lañ comme ñun, suñuy yëf lañ yor, moomuñu ko.
Kon yow da yaa tey da ngay daw ci tali bi yore sa pistolet.
Dama ci daw kay.
Ci réew mu mel ni Sénégal, ci réew mu mel ni Sénégal, amul guerre, amul dara, nga yore pistolet ci mbedd mi, di nga mas a rey nit.
Dama ci daw laa wax.
Cette fois-ci bu ñu la tëjee moom, perte perte waa lañ lay tëj. Yow boo yoree pistolet di daw ak moom, bu la nit merloowee nga mer, tiire ko balu pistolet bi, fan nga jëm?
Soko.
Du Rëbës.
Soko.
100 mètres carrés.
Soko.
Soko jox ma jox Soko man du ma def lu ma war a def.
Mais pistolet bi amoo ci droit.